Mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallama tasliman kasira. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tey jii nag ñuy ànd ak télévision As-Samadiyya dikk ak yéen ci jotaay bu am solo boo xam ne ñu ngi ko ànd ak suñu waajur sëriñ Mouhamadou Mourtada Bousso, moom sëriñ Bousso Ilimaan. Ñaan na suñu borom mu dolli ko sàmm te kàttanal ko baax a baax. Ñuy waxtaane nag tey jii thème bu am solo boo xam ni ci yoonu murit, mooy relation bi nga xam ni yoonu murit am na ko yenn pays monde islamique bi, te loolu tàmbali ci jamono Sëriñ Tuubaa ba léegi ñëpp xam ko. Moom lañu fas yéene waxtaane tey. Loolu nag xam nga ni kenn mënta waxtaane lépp, waaye danañ tànn rek lenn ci ay réew yoo xam ne rek jàpp na ne buñ ko waxtaanee mën naa yóbbaale ci des, wala kon ñu jàppal koy dem ba beneen jamono. Xam naa ni kon dañ koy jox mu nuyoo, ñu tàmbalee laaj bi rek, mooy relation extérieure bi nga xam ni moom Cheikh Amadou Mourtada mii moom moo ko yor. Ñu xam rek lan mooy ay liggéeyam, rawatina ci màggal gi, ndax jotaay bi ci mujj gi danañ leen indil ci relation bi nga xam ne sëriñ bi amoon na ko ci yoonu murit am ko, nan la ko màggal gi di sàmmee ak nan lañ koy jëmmale ci màggal gi. Kon xam naa dañ ko jox mu nuyoo rek, leeral ñu relation extérieure bi nga xam ne daanaka maes naa wax ni ci loolooy te gën a tax ñu koy dalal sax, ndax moom moo ko yor ci liggéey liggéey bu am solo, waaye di ci liggéey Cheikh Ahmadou Mountakha liggéey bu am solo. Bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin. Jërëjëf sunu doom ju baax ji sëñ Fallu, sëñ Fallu Bamba, sëñ ñoo ngi lay nuyu bu baax. Ñoo ngi teg sa loxo nuyoo waa ëtt bu tedd bi nga fi teewal muy As-Samadiyya, di sàkku nga jàllaleel ñu nuyoo bi ci kilifa yi nekk ci ginnaaw télé bi yëpp, ca sunu mbokk mu baax sëñ Abdou Samad jiitu ci ak mboolem ñi ngeen di nekk ci leen di jàppale. Ñoo ngi rafetlu bu baax seen taxawaay yëpp, di rafetlu it surtout nag li jëm ci màggal gi. Wax nga lu am solo, ñi ngi fas yéene waxtaane diggante yoonu murit. Yoonu murit buñ ko waxee nag Sëñ Tuubaa la tàmbalee, ak seen diggante ak lenn ci monde bi, àdduna si. Loolu nag day waxtaan wu yaatu, waaye xam naa rek ñu tàmbalee ko ci lenn ci li ci mën a jàppandi, tudd ci yenn ci réew yi rek, gën koo yaatal, muy loo xam ne day tàmbalee ci luñ ci xam ci jamono ki nga xam ne moo sos yoonu murit, Sëriñ Tuubaa, ba ci jamono ji ñu toll. Loolu buñ ci jógee rek da nga mën a xamee ne loo gisaat jamono jii rek luñ sof la ca lu yàgg lu amoon. Day mel ne kan mboolem loo gis ñuy def rek ci yoon wi am na cosaan. Cosaan li nag ñi ngi ko jële woon rek ci ki nga xam ne mooy cosaanul yoon wépp sosoon ko, muy Cheikhul Khadim. Laaj nga lu am solo muy relation extérieure. Relation extérieure moom ab xaaj la bokk ci màggal gi. Màggal gi xam nga ginnaaw bi mu organisé woo ci at yu mujj yi, bi mu organisé woo gu naka jëkk mi ngi organisé, waaye organisation bu mujj bi nga xam ne sëñ Bassirou Mbacke moom sëñ Abdul Xaadir moo ko jiite, mu tàmbali ci ginnaaw sëriñ Saaliwu. Xam ngeen ne nosaat nañ ko beneen nos bu am solo, nos bu bees, lépp ngir bëgg rek mu gën a am solo war wàll yëpp. Da cee am nag pàcc bu am solo bu mu tuddee al relation extérieure, nga xam ne ci biir comité bi saytu màggal gi la sëriñ Bassirou Mbacke moom sëñ Abdul Xaadir jiite comité boobu. Ñooñu seen liggéey, commission boobu bu yaatu la, ay kilifa yu mag ñi ngi ci di ci liggéey. Sëriñ Cheikhouna Mbacke moom sëñ Baara moom Alaaji Baara moom sëñ Fallu mooy ki ko jiite. Ànd na ceeg ay kàngam yu mag yoo xam ne ñoo ko ci jàppale. Dinaa ci tudd sëñ Mamor Mbacke Amdi mii toog, dinaa ci tudd sëñ Abdul Xaadir Mbacke moom sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Aziz Baara, dinaa ci tudd mbokk yu baree bari yoo xam ne ñu ngi ci biir, ñoo xam ne sax ñenn ñi ñu nëbbutu lañ, waaye ñu baree bari ñoo ko seq di ci liggéey liggéey bu rafet. Suñu mbokk Ahmad Saloum Dieng yi gën naa yaatu loolu. Kon kuréel la boo xamante ni dañoo yor nag xaaj bu am solo ci biir màggal gi. Looloo waral bu ngeen ko seetloo sax ñi ci nekk ñëpp rek ñu am maanaa lañ lool, ñu am solo lañ. Ku ci nekk yaa ngi ciy bay laajte bu rafet. Yàlla dimbale leen ba ñoom seen liggéey di bu yaatu boo xamante ni du taxaw, toujours mi ngi am foo leen fekk. Biir màggal gi mooy li ñuy tënk di ñu boole nii, waaye nag liggéey la buy continuer ci at mi yëpp. Da ngay dégg sëñ Cheikhouna ma nga ca réew sangam, réew mu sori nekk ci foo toll.
Da nga gis ku mel ne sëñ Mamour mi ma tudd ci lu yàggut rek, mi ngi fi dalal délégation bu jóge Maroc bu ñëwoon di liggéey ak université bi ci wàllu njàng meeg njàngale mi, demoon na fa bu yàggut. Da nga ko dégg noonu sëñ Jilim sëñ Moussa Abdou Aziz ñëw na fi bu yàggut rek, ànd fekk délégation yu kawe kawe ca ci la dëkk ci at mépp. Da nga ko dégg ci Ahmad Saloum, da nga ko dégg ci man mi. Mooy seen liggéey lu xaw a yaatu loo xam ne at mu jot ñu ngi ci, waaye loolu lépp it ngir bëgg a gën a rek yàttal ak wutu sëñ bi ci lii nga xam ne moom la ñuy bëgg a waxtaane, mooy kóllëre mi ak relation yi nga xam ne am na ko ci bitim réew, ñu fexe ba sàmmal ko ko, ak it gan ñooñu bu ñëwee ñu fexe ba taxawu leen ci ni nga xam ne bëggee nañ ko. Loolu kon mooy relation extérieure ci gàttal, ci tënk gi mu tënk ko ci organisation bi nga xam ne mujj naa la ko wax léegi, nga xam ne bi nga xamante ni màggal gi mi ngi teg nañ ko ci loxol sëñ Bassirou Abdou Khadir, muy liggéey bu yaatu nag boo xamante ni buy am la ci at méppit. Ñi ci nekk foo leen fekk rek néew na nga toog benn ay bis wala ñaari ay bis ca gisoo seen benn activité. Da ngay gis gan gu fi ñëw ñoo koy indi sëñ bi, da ngay gis ndaje mu am bitim réew kenn ci ñoom dem ca, dem teewal leen ci ñaar yu ci lu yàggut rek, lu matut weer, ci ñaar yu sore sore la laa ci jógee. Bu ci nekkit jàppal na ci luy liggéeyal yoon wi la, benn bi ci Maroc, benn bi ci réew mu ko gën a sori sax. Da nga gis it délégation foo ko fekk ñu jóge ci beneen réew ñëw fi, nekk mën nañoo nekk naar, mën nañoo nekk tubaab, waaye ñoo nit ñoo leen di saytu, ñoo leen di taxaw, ànd koog nag waa kër sëñ Muntaxa, ku mel ne sëñ Abo doomam, ñoo ñëpp it jàppal na ci relation extérieure ci lañ bokk. Saytu ko ba nga xam ne ni la gën a mate. Gis ngeen bu yàggut rek ambassadeur France ci lu wala ambassadeur Union européenne laa bëgg a wax, ci lu yàggut semaine bi weesu gis ngeen ko ñëw na fi. Boo xooloon ñam àndal ñenn ci waa relation extérieure lañ, gis nga ñoom ñoo ànd, gis nga leen ci sëñ Muntaxa, gis nga leen ci sëñ Bass moom sëñ Abdul Xaadir, gis nga leen ci béréb yi ñu dem yëpp. Ñooñu kon moo tax seen liggéey lu xaw a yaatu la. Màggal gi nag dafa gën a fës, ndax màggal gi nag xam nga mooy suñu lépp ñun taalibe yi. Jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Modou Mourtada ci leeral yu am solo yooyu ci relation extérieure ak ay liggéeyam, nga xam ne màggal gi moo ko tax a jóg, waaye liggéey moom yemut ci màggal gi dong, ndax jamono jule mi ngi dox, ndax liggéey bu yaatu yaatu la. Xam naa loolu sax màggal gi dinañ ci dikkaat ci mujjug jotaay bu soob Yàlla bu ñu ko temps bi mayee. Kon ñu commencé rek ci relation yi nga xam ne yoonu murid am na kooku yenn réew, te ñu mën koo tàmbalee ci Arabie Saoudi. Mel na ni it relation boobu ci Sëñ Touba la tàmbalee. Loolu xam naa luñ ci mën a xam rek bu soobee Yàlla.
Jërëjëf. Sëriñ Touba ab wooteem yaatu na lool. Dëgg la, ñun waa Bawol ak Kajoor ak Njàmbur moom alhamdulilah kenn njëkkuñu ci, ndax nag ci suñ wet la ko wootee, moo xam muy ca Mbakke Kajoor ak li ci topp lépp, ku gën a jege gën a yey. Waaye nag Sëñ Touba ñu xam ne ab wooteem gën naa yaatu loolu, mooy day mel ne ñëpp la doon waxal ci àdduna sépp. Woote la boo xamante ni it bu dëppoo ak jamono jum mën a doon la, kon yàgg na, yaatu na. Ñi baree bari da ngay gis ñu yéemu lool. Dëgg la, léegi alhamdulilah ubbeeku am na lool, di ko sant Yàlla, di ko sant it nag suñ kilifa yi nekk suñ kanam. Wax dëgg Yàlla yoonu murit mi ngi jokkaloo ak àdduna si. Loolu moom ku jàpp ne amut rek xam naa sab génn dafa des wala yu mel, waaye yoonu murit mi ngi fépp. Boo fu bari ci àdduna si boo fa demee danga ci bibliothèque yi da nga fa fekk téere yoonu murit bi. Liggéey nañ ci rabitatul xadimiya, ma tàmbalee ci li daarisin wal baaxisin wala lil baaxisin wal daarisin, kuréelu daayira Rawdu Rayaahin ak yi mel ni ñoom, kuréel yi ci des yëpp. Li gënoon a jafe bu njëkk, defe naa sëñ Saliou sax daana ko wax lu bare bare ne moom de kiimaan la, suñ mbind mi de ñu bari am na solo lool, waaye nag fexe ba ñëpp mën koy jariñoo baax na ci. Cheikh Baawul Abdullah ñëw na fi booba, li may wax rek ci relation extérieure pour nga xam ne yàgg na boobu ñu yóbbu ko sëñ Saliou boobu loolu la ne da bëgg nañu ko moolal diwaanu naar gànnaar ne ko yónnee ko ko, ndax buñ sañoon gis nañ ne am nañ jafe-jafe ci liir ko. Ñoom liggéey nañ ci liggéey bu rafet, fexe nañ ba tey mbind yi li ëpp ci téere yi sëñ Tuubaa yi ak yi ñu wax ci moom, ba ci sax yi ñu bind rek ci yoonu murit, liggéeyee nañ ko noo xam ne saraa ko, taxqiiq ko ba jàppal ne ku ne mën na ko jariñoo, boroom xam-xam bu nekk. Ñi ngi ci yoon it traduire ko yi ci gën a bari ci langue yi nga xam ne moo gën a tasaaroo ci àdduna su lu mel ne français, lu mel ne anglais ak yu mel noonu. Loolu di liggéey bu am solo boo xamante ni kon ñu ngi ko sant Yàlla ci xam ne am na te bibliothèque yi gën a mag bu yàggut Rabat fekk naa fa dara ci lu mel noonu. Boo demee fu gën a sori sax da nga dem ba Bagdad fekk fa lenn ci jeexit yi, Mauritanie gii ñu gën a jege noonu. Loolu nag kon di liggéey boo xamante ni am na solo, alhamdulilah yoon wi ak ubbi ko am na ci bu baax baax, ñu ngi ci sant Yàlla te xam nañ it kanam la jëm, ndax mbooloo mi taxaw temm ci di saytu lu mel noonu, ñu ngi def luñ mën ak luñ mënut. Li ci aju ci bind ñu ngi koy def, Li ci aju ci wax ñu ngi koy def, ñenn ñi li ci aju ci dox génn tànk ñu ngi koy def, te fu ñu demit yóbbaale fa mbindum sëñ bi moo xamante ni mën ngaa waat ne ñooñu mën nañ koo xam, danañ ko bindaat ci mbind mu dëppook jamono, danañ ko taxqiq ba nga xamante ni mën naa dëppook norme muy bibliothèque yu mag yi ci àdduna si ak yi académie yi gën a mag, ba noppi nag mu doog a dem fépp. Loolu ñu ngi ci sant Yàlla. Waaye ñu xam ne relation bi yàgg na, ubbiku yoonu murit yàgg na. Sëñ Tuubaa de doonte diggante fii la nekkoon dig digal bi, waaye doon na jokkoog fu nekk. Ba ci yoonu Gabon bi nga xam ne dañ ko fa exilé, dëgg la mu nekkoon faak ñu dutu jullit la, foofay xat-xat jàppal ne sëñ bi jëlee na fa ay relation yeneen. Am na ñu fa jokkool, ñu fa xam ñoo xam ne mi ngi continué ba léegi. Am na ci ñoo xam ne sax alhamdulilah ay magi murit lañ ak ñu du jeex, boo toppoon jeexit yi da nga ko xam. Fu mu mos a nekk rek noonu la bindoon, noonu la ko Yàlla defoon. Dafa mel ne njariñ la woon, waaye rek ku ko romb rek jariñu na ci yow. Comme nag noonu la mel, xamal ne réew yu mag yi yu àdduna si, surtout suñu réew mi nga xam ne manees na ne mooy kilifa ak réewu jullit yi, ndax fa la Makka ak Madina nekk, muy Arabie Saoudite. Makka ak Madina, Makka fa la Kaaba ga nekk, awwalu baytin wudi'a linnaas, mooy juróomeelu ponk jullit yi. Madina fa la yonente bi nekk, nga xam ne moo gën ci mbindeef yi. Ñooñu daye boobu Yàlla moo leen ko jox, xaramayni sharifayni, mooy réew mi yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne bu leen di tukki, maanaam bu fekkoon ne bërit bàyyi fenn dem di fa julli ji dag mën naa nekk foofu rek la ko daganale. Shaddu rihaal jëmee ko ci jàkka yooyu, masjidul haram, masjidul aqsa, masjidul rasul. Waaye li ma wax rek doy na, fa la Kaaba gi nekk, fa la yonent bi nekk, loolu doy na sëkk ngëneel. Te sëñ Tuubaa ku ne xam na jokkaloo bi mu amoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dafa mel ne moom bi mu ne bërit jóg daa teel a xam ne yoon wi ñu àggee ci Yàlla wenn yoon moo ci gën a gaaw mu yonent bi. Xeeti ba yi daan dox ci diggante bi yëpp lu mu ci defit maslaa ko ci bàyyi woon, waaye yonent bi moo ko taxoon a jóg. Loolu yàgg na ci ba yoonu murit sosoogut sax. Boo xamee sëñ bi dëgg-dëgg da nga xam ne ba mu ne bëreet yonent bi la ne woon dann. Loolu li koy tegtale rek, xoolal njabootam gi yu ñu mag ñi, sëñ Modou Moustapha masalan, sëñ Fallou, wala ba sax sëñ Bassirou. Am na ci ñoo xam ne bi ñu gënee jamono yàgg na tuuti, xëy na mën naa am sax rek yàgg na ci njëlbeenam la, waaye da ngay xam ne ba mu teelee am xalaatu ne njaboot kum am yonent bi ko tudde, loolu yàgg na. Te boobu kilifaayam yaa ngi fi, yeneen kilifa yaa ngi fi, ay nijaayam a ngi fi, ay magam yu mbokkal ndey ak baay, yeneen kilifaa ngi fi, yeneen kilifay tarixa yi nga xam ne mbokk famille bi mu bokk ñooñu lañ yoroon seen wér, ñu ngi fi, ñu ngi doon dund dund gu mag. Waaye teewut it nag maslaa mi li mu doon bari bari nag am na foo xam ne àggalewu ko foon. Day mel ne kon sëñ Tuubaa naka jëkkit yonent bi la teeloon na def muy kilifaam, waaye yonent bi nag xamoon na ne ci moom rek lay mujj, mooy yoon wi gën a gaaw ci jaare ci. Loolu nag tax na ba àdduna si fu mu mën a fonkit nag réew mii mu bàyyi woon leen xel, ay teraanga dox digganteem ak ñoom yu baree bari lool, mu leen ko daan jariñ, lu ne mu defal leen ko. Misaal moom mi ñu ci indi mooy ba ci ndeysaan mag ñi nga xam ne rek ñi ngi wax ci yoonu murit, mag ñi nekkoon rek sëñ Tuubaa. Am na ci ku ma ci diglu lu yàggut rek, jàpp naa ne lool sëñ Saaliwu loola moom sëñ Mor Absolo ci magi bëkk néegi la bokkoon, wala ki ñu daan wax sëñ Caaya ko Jóob, kenn ci diglu naa ko bu yàggut. Maa ngi gis muy nettali ci njaareem nangam nangam ak nangam, naan maa ngi fàttaliku naan bis boobu sax sëñ bi daa bég lool, ndax daa amoon gan ñu jóge Arabie Saoudite, ñu jóge Madina, noonu la waxee ndeysaan, naan maa ngi fàttaliku bis boobu ci mujj njaareem, naan sëñ bi daa bég lool keroog, naan daa am gani naar yu jóge woon Madina. Daana jokkoo ak ñoom, daana ñëw fii ñëw lu baree bari, dana am lu ko gën a tegtale ci biir wax ji. Daana leen li gën a yéemu sax ci luñ xam, daana leen séq ak ñoom ay liggéey sax. Gis naa leetar boo xam ne jàpp naa ne ci mbindum sëñ Mat Lamin Jóob Dagana moo ko sottiwaat, waaye cosaanu leetar bu sëñ Tuubaa la woon, xam naa ci njaareem lay doon. Mu ciy wax ak benn kilifa bu nekk Arabie Saoudite, Cheikh Al Jaylaani. Sëñ bi bind ko ci leetar di wax ak moom wax ju xaw a dëgër. Da nga xamee ci leetar bi ne sëñ bi da koo kooko mos naa moolal sëñ bi dara ci am mbind. Mi ngi naan ko boo jotee sama leetar bi yow Maha Ahmad Jëlaani, wax ko wax ju kawe ju mu baaxoo wax nag ma nuyul rawdatu bu tedd boobu. Boo jotee sama leetar bi na nga xam ne jot naa li nga bindoon mool ko, waaye nag na nga teey bala nga moolaat, na nga bàyyi bañ topp ko ba mel nangam ak nangam ba mu ne la moolal nga mool. Loolu la ko ci wax. Ne ko nag dana xat naa nag fi ne nii, xam ne ko ndax ñi ngi ci baraxlu, ñi ngi ci baraxlu wi, te fekk koor ba koor yi danaa ci xaw a jàpp loolu, moo tax xam naa ne ngir topp dara dana ma jafe, waaye nag toogal ba mu bind la ne la moolal, ne ko la nga defoon nag agsi na ci man. Da ngay xam ne kon daana leen am lu mu leen daan liggéeyloo. Sëñ bi yemut ci ñoom, délégation boobu murit jàppal ne wala boog bu yàgg boo xamante ni sëñ bi Yónnee woon na ko Arabie Saoudite loo xamante ne lu amoon la ci mu doon lu xaw a yàgg. Loola li ko indi woon, ñu doon aji Makka, sëñ bi yónnee woon leen Cheikh booba yàgg na. Nee nañ du sori bi sëñ bi nekk xumaag bi mu jógee gànnaar. Xumaag sëñ bi ma ngi fa déggal maan xumaag ci Ceyeen. Ceyeen sëñ bi ma ngi fa ñëw bi mu jógee gànnaar 1907, jàpp naa ne ba 1912 la fay war a nekk. Cheikh Abdoul Wadoud ku ko jege woon la alxaaji lool. Ñu bari dañoo jàpp ne moom la sëñ bi sax natt la woon jumaay njaareem ji, wala boog am na lu mu ko ci liggéey la woon. Boo xoolee photo boobu ñu génne woon jamono yee sax, ñoom naari siiwal nañ ne am na naar boo ci seen Cheikh Abdoul Wadoud lëkk ci des mbokkam Cheikh Sidi Mouhamadou Afluwaat. Bi nga xamante ne loolu am na, ñoom fekkoon nañ sëñ bi gànnaar googu, fekkoon nañ sëñ bi Ceyeen. Bi ñu ñibbi sëñ bi ne leen baax na, bi mu leen yeewee di leen yebal ne sant leen baal, ne leen nag maa ngi leen di bégal ne am naa yéene aji Makka ci yéen ñaar ñi, yéen lay danaa ànd ak yéen. Ñooñu bég ci loolu, ay taalibeem la ñoom fonk. Waaye xam nga naa sëñ bi pas-pas ak bëgg-bëggam la doon waxe, waaye xam nga ne ku la mënta bàyyi ngay ñëw Tuubaa di la autorisé, koo xamante ni booy dem Xuru Mbàkke donc ay 3 waxtu 5 waxtu naan la nga fay am ak nangam heure sangam bu jotee boo ñëw dañu jël si ci sa rakk yëpp ay signé ñu doog nga doog a dem. Booy dem faneen Dakar wala fu mu mën a doon, say rakk dañuy obligé di signé ñoom ñëpp ak say mag ca do, wala duñ la bàyyi nga dem. Kooku xam nga ne di ko génne réew muy dem ci coobare moom dana jafe. Waaye nag li mu bëgg ne leen ñooy ànd. Ginnaaw bi ci njëlbeenu njaareem, xam naa sëñ bi xam na ne loolu yombagut, ci la leen yabal ñoom ñu dem. Ñooñu kon da ngay jàpp ne ci délégation murit yi gën a yi njëkk ay naar gànnaar lañu, waaye taalibe lañ, ay murit lañ, sëñ bi njëkk leen yebal Arabie Saoudite ci lañ bokk. Ñaar ñooñu ne nañ dem ajal ko Makka, yemuñ nag doon nañ doxaale mission it. Kon mission relation extérieure it xam naa ne kon boobu yàgg naa tàmbali, loolu ñooñu bokk nañ ci ñu ko njëkk a dox. Ndax aj jox na leen neen nañ ko ajal Makka, waaye nag am na lu mu leen yónni waale woon. Loolu di lu xaw a ruqee, xëy na di ko indi détails yi du ko jar, ndax am na ci loo xam ne neexut wax. Mooy xaritu sëñ bi ku ko fonk ñaax Yusuf Nabhani, Égypte la nekk, Liban la nekkoon. Jamono yooyu ab xaadi la woon bu mag. Xam nga xudaat yi ñoom sëñ Mamor, xam nga léeg-léegi rek am na lu jànkonte woon na, mi ngi woon ci jafe-jafe, am na ñu ne dañ ko téye woon sax ndeysaan jamono jooju. Am na lu ko sëñ bi yónnee woon, am na lu leen joxoon, ñoom nee nañ xaalis la. Gis naa lettre bu daw yaram mi ngi ci ñoom, ay secret da ci am, moo tax ñoom bëgguñ ko tasaare. Nee nañ fa jaar jox ko ko ak lam leen xaalis ba mu leen doon joxloo. Ñoom ñu dem fa, bañ demee nee nañ ñoom Beyrouth lañ njëkk a jaar, àggale leetaru sëñ bi. Ñoom sax ñoo koy nettali, nee nañ bañ fa jógee liñ daan wax xitaarul xaramayni ca Turquie, xitaaru atraak yi boobu xam nga ñoom ñoo yilifan, déedéet boobu fekk na xëy na ñu jógee fa la ñu ngi fay bëgg a jógee dawla osmaniya, waaye en tout cas seen train bi ñoom nee nañ ñi ngi fàttaliku ni ci moom lañ jëlee Liban, moo leen fa jëlee. Ñu jaar fi ñu baaxoo jaar Turquie booba, ndax xam nga Turquie Istanbul, xam nga ba léegi rek distance avion kii boo jël dana jaar ca réewam doog a jàll, jaar Turquie doog a jaar Égypte, wax nañ fa bare bare doog a dem Arabie Saoudite. En tout cas terrain moo leen jàllale. Nee nañ dañuy wax ne bañ fa jógee dem nañ ajal ko, aj nañ aji Makka bokk ci ndigalu sëñ bi, joxoon na leen xaalis bu xaw bari, ne leen xaalis bi bu lew la. Ñoom li ci yéemu aj nañ ba indiwaat ci xaalis boobu, am na lu ci des dañ ko indiwaat, xam naa ngir wane sant Yàlla. Xaalis boobu dërëm bi ñoom mi ngi ak ñoom, xam naa beneen jotaay danaa mos a génne photo bi, ndax mos nañ ko photo yónnee ma ko lu ca desoon. Sëñ bi bëgg lool ci ñoom ba ñëwee wax leen mission bi li tegtale ci ne complété na woon ñoom ñaar ñooñu nga xam ne mooy mission bi jàpp naan ci njëkk ci relation extérieure murit, njëkk a jëflanteel, njëkk leen ca yebal. Ñoom bii ñëw nee nañ indaale nañ lettre yu bari. Xam nga boobu jokkaloo bi yombut. Li seen mbokk yi fa nekkoon mooy Mauritaniens yi fa dëkkoon demoon doon def jiwaar, lenn ci Sénégal yi sax yu fa nekkoon, xëy na ñii nee nañ ay tukkulóor lañ, indaale nañ lettre yu bari bari. Ndeysaan bu ñëwee di ko séddal seen mbokk, am na lettre yoo xam ne àggul seen kii ba léegi sax mi ngi waa kër Cheikh Abdoul Wadoud yooyu boo fa demee tey, wala ak ñim ak ki mu àndoon Cheikh Sidi Mahamad bun Afluwaat. Loolu doonoon mission bu yàgg-yàgg kon boo xam ne ci amoon ci yoonu murid la ca njëkk am, ca Sëñ Tuubaa yable woon ci nag. Répété waat na ay yoon Alaaji Mouhamad Abdullah Al Alawi di Mauritanie comme ñoom bokkoon ci giiru Alawi, nekkoon taalibe Sëñ Tuubaa, sëñ bi yebalaatoon na ko, yónni na ko beneen mission. Mission bi nag ñaar la, niroo naag bee lool. Bi ci njëkk nga xam ne moom la ñu bari lu ñuy ëpp lu ñuy nettali, ay téere la ko doon wutloo ji. Dem na ci Liban, am na ci loo xam ne laal na ci Yusuf Nabhani mi, nee nañ dem na fa, ay mbokkam wax nañ ma ko. Demoon na Égypte it wuti fa ay téere, nee na dem na Arabie Saoudite it aji. Alxaaji googu ñu koy wooy yàgg na, dañ sëñ bi ko yóbboon Makka. Loolu di mission yu yàgg yàgg yu yàgg am. Kon day mel ne Loolu da nga ci xamee ne jokkaloob sëñ bi ak waa Arabie Saoudite, kon loolu moom lu yàgg la, du lu bees. Loola nag wéy ba lu ëpp solo loolu lépp amaat ginnaaw bi, muy nag boroom xam-xam ya fa nekkoon, ca nekkoon surtout Madina, jokkaloo woon ak sëñ Touba lool, jaxasoo woon ak moom. Dinaa ko tënk rek ci ñaari mbir. Benn bi ci njëkk, am na lu xewoon, xew-xew bu amoon ci jamono jooja, ay soppiku yi am comme li baaxoo am ci àdduna si rek. Ñoom ñu demoon ab diir ba seetlu ne am na lu ñu tudde seeni sawaabit, mooy cosaan yañ seetlu ne moo fa nekkoon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi ko fa, ginnaaw bi ulama ya fa nekkoon ba mujj ci imam Malik, ñu gis ne am na njàngaleen wu tàmbalee soppiku boobu di fa am, boo xam ne bokkut ak lañ xamoon. Nga xam ne jàpp nañ ne moom loolu moo fa war a nekk. Ñoom mos nañoo ñëw ci sëñ Touba booba di ko jàmbat lu mel noonu. Ñoom ñooñu yónnee ko leetar booba, xamal ko ne ko na leen ci ñaanal, sàkku ci ñu moom it ne ko na leen ci defal ay ndimbal lu man daal, ñaanal leen ci Yàlla, Yàlla saxal fi la nga xam ne moo fa nekkoon muy cosaan la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon ko fi, saxaaba yam fi bàyyi woon ginnaaw bàyyi leen ko ba ci taabi'aan yi nga xam ne ñoom fekkoon nañ ginnaaw bi ñoo ñëw. Loola du lu am solo. Alhamdulilah, xam naa ne it sëñ bi la ko ca waroon booba ci wàllu ñaan ak loolu lépp defoon na ko ci jamono jooju. Da ngay gis Cheikh mag ñi daan woy sëñ Touba ñëpp ci bu njëkk daan junj relation yi sëñ Touba amoon ak waa bitim réew. Muhammad Abdullahi As-Saidi, Sharif As-Saidi Al-Murtani, da ngay gis bi mu woy sëñ Touba mi nee na ko sa penc moomu de bu niroolu xatit waaye ya xajoo na ñëpp, ñëpp daan nañ fa ñëw. Tasiru ilayhi nnaasu sharqan wa maghriban fa min raakibin barran wa min raakibin bahra min achaami jaathu lwufuud wa makkatin wa min taybatin jaau wa min tunisil xadra. Tasiru ilayhi nnaasu sharqan wa maghriban fa min achaami jaathu lwufuud wa makkatin. Dañ ne ko ay délégation daanañ ñëw di jóge Cham. Cham tey boo ko déggee mooy diggante Ordon, Philistine, leen wala boog waaw Philistine gépp sax laa wax, Syrie, dig digal boobu mooy Cham. Nee na ko am na ñu fa daan jóge di ñëw ci yow. Nee na ko am na ñu daan jóge Makka, am na ñu daan jóge Tayba mooy Madinatul Munawwara, am na ñu daan jóge Égypte Misra, am na ñu daan jóge Faas mooy Maroc gi la ko jubloo ko jaatu min Faas al jadidi wa garbihi wa min Tunisin jaa'u wa min Taybatin jaa'u wa min Tunisil xadra. Am na ñu daan jóge Tunis di ñëw. Andi na sax yeneen turi dëkk yoo xamante ni ci biir Maroc la nekk. Wa min jabalil akla jaa'u, wan ko ne ko ñëpp fu ne nit daana fa jóge daal, en tout cas di ñëw ci yow. Moo tax mu tëjee ko ne fa laysa yura siitan yu na yushaakilu siitahu, mooy lef mi nga amoon yaatu gi la Yàlla mayoon kenn amu ko woon. Kon waa Hijaas googu yàgg nañ. Da nga gisit ba ci suñ magi Sénégal yi daan way sëñ Touba daanañ junj lu mel noonu, wan ko ne ko ñëpp daana ñëw ci yow. Ahlul madinati maa ahlil Hijaas bi la nukrin atawka li suqya faydikal jaari. Cheikh Ibrahima Diop almashari moo ko wax, mooy waa Hijaas, waa Madinatul Munawwara ak ahlu Hijaas. Hijaas mooy Arabie Saoudite tey. Ci lu amul benn weddi, ñoom ñëpp ñëw nañ ci yow li suqya faydikal jaari, ngir rek naan ci sa tool bu tedd bi. Sëñ Ibrahima Diop Mashari boo demee ba ci biir da nga gisaat moo wax ne atathu jamiu nnaasi min ardi makkatin wa min taybatin xata atathu alxawaatimu. Ñëpp ñëw nañ seet si ko, moo xam Makka lañ jóge, moo xam Tayba lañ jóge muy Madinatul Munawwara, ñëpp rek loolu ñëpp daal ña mujj njëkk ak ñu mujj ñëwoon nañ ci moom. Kon sëñ bi noonu la mbiram demee woon, day mel ne ñëpp ko daan seet, ñëpp ko daan fekki. Bindante yi mu doon bindanteeg waa Hijaas mooy waa Arabie Saoudite bari na. Junj naa la li nga xam ne moo ci jiitu mooy loolu nga xam ne bindoon nañ ko doon ko ci jàmbat, wan ko ne ko am na xew-xew yu xew yu tàmbalee bees Arabie Saoudite, ñu ngi ci sàkku ku ñu ci jàppale, ñu ngi ci sàkku ku ñu teg ci yoon, ñu ngi sàkku ku ñu ci ñaanal. Bind ko leetar bu gudd a gudd, leetar ba ku fa doonoon kilifa signé nga ci mujj gi, kiñ daan tuddee Cheikhul Ashraf signé na ci, kiñ daan tuddee Cheikhul Muazzinin signé na ci, kiñ daan tuddee Cheikhul Axwaas tey ci mooy ñi yor jumaa ji rek di yor toppatoo bi signé na ci suuf. Cheikhul Muazzinin ci xaramu nabawi ñoom ñëpp bind nañ ko ci, wan ko ci ne ko tontu nañ ci, signé ci rek, doon sàkku ci sëñ bi càkkuteef googu. Xam naa sëñ bi comme ni ma ko waxee def na ci la ko war. Boo doxaatee tuuti da nga gis borom xam-xam bu mag bu nekkoon jamono yooye foofa, nekkoon mufti bu mag, nekkoon ci mazhabu Shafii. Loolu ba tey ci li ngay gën a xamee ne sëñ bi mbiram yaatu woon na lool, ñëpp la daan jokkool, du ci ñi bokkal mazhab Maliki yi waaye ñëpp la daan jokkool. Koo xamante ni moom lañ tudde woon Cheikh Omar bun Muhsin al Kurdi, nga xam ne moom lañ doon tudde mufti Shafii yi jamono jooju ci Madina Munawwara, nekkoon xaadi bu mag ba fa nekkoon, bindoon na, yeex naa faatu, dégg naa ci 1930 yi ci la faatu, bindoon na sëñ bi leetar bu am solo di ko ci sant. Xam naa day mel ne teraanga yu fa sëñ bi yónnee woon di ko ci sant, Di ko ci ñaanal, di ko waxal lu rafet rafet, wax ju leetar xasida gu neex a neex la. Mi ngi ko ubbee ci nuurul wilayati saatiul burhaani yuxda bihi munawwarul azhaani, xasida gu gudd a gudd mu ciy way Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim, zaaka al imaamu Cheikhu Ahmadu man gada mutaraddiyan bilhamdi wa shukraani. Loolu Cheikh Ahmad ibn Abdul Muhsin al Kurdi moom moo ko way, xasida gu gudd a gudd gudd la. Loolu moo continué di way, sëñ bi di bindanteeg ñoom, di leen yónnee ay teraanga ba bi fi sëñ bi jógee. Ñoom ñooñu waa borom xam-xam Madinatul Munawwara yi, xam naa am na ñu fi ñëwoon, wax naa la ko léegi, ñëw nañ ci moom sëñ Touba, waaye ñu bindaat leetarum njaal bu daw yaram yónnee woon ko ki nga xam ne moo fi nekkaloon sëñ Touba jamono yooyu, mu sëñ Modou Moustapha, di ko ci njaale, wax ko wax ju daw yaram, ne ko ki nekkoon imaam yi jullit yi, nekkoon seen yaakaar bu jafe-jafe amee, nekkoon ki leen daan xettali, nekkoon ki leen daan defal nangam ak nangam, tey jóge na fi, ñu ngi koy jaale. Wax ci wax ju daw yaram ne ko ñun de tuddal ko ay nit, ne ko sax de amoon nañu yéene ñëw fi, waaye Yàlla dogalu ko woon, alhamdulilah far ndekk lii mooy xew. Waaye loolu ci mujjug sëñ bi la woon rek ci njaareem, ñoom ñoo defoon noonu, bind ko ndeysaan leetar bu jox ko, déggal man ci mujjug sëñ bi, astafurlah bi ginnaaw bi fi sëñ bi jógee laa bëgg a wax bokk, ñu bind leetaru njaal boobu andi ko ci sëñ bi. Waa Madina Munawwara googu ma wax léegi ne bindoon nañ leetar sëñ bi it, ca ñoom seen kilifa yëpp it si ñëwoon ci, am yuñ doon sàkku ci moom. Sëñ Tuubaa tontu woon na leen it ab leetar bu am solo ginnaaw bi mu ci defee ñaanam yooyu ba noppi, leetar bu xaw a gudd a gudd ndeysaan, tawassulaat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tawassulaat ci xulafaa al arbaa ak surtout ñu nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boole ci xulafaa al arbaa yëpp ba Seydina Aliyin, boole ci sàkku ab ziyaare ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak béréb bu tedd boobu, tëje ko xasidaam gu siiw gi ngeen xam, ila nabiyin rasulin jaana bi huda mu zihtada bi kitaabin jaabi fahada. Xasida googu gudd na loolu, am na solo, waaye damay wax ne tontu la ci liñ ko doon laaj rek, day wane ne daal li ngay dégg rek ci bayit wu njëkk wi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi nga xam ne moo ñu andil ak jub, moo ñu andil lépp, téeréem bi nga xam ne moo ñu ko andil muy alxuraan, day wane ne daal ku ci dellu def ko sa référence rek, loo bëgg da nga ko am. Xam naa daa bëgg a wax ne ku jàng génn ci yoon bañ naan wàcc nga yoon wi nga xam ne moom lañ xamoon ak yu mel noonu rek, rek delluwaatal rek, mooy lépp loo xam ne lu baax la daal. Li ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax rek, taraktu ko fiikum amrayni lan tadillu ba'di ma in tamassaktum bihi. Xasida gi gudd na, sëñ bi def na ci tawassul, delloo na ay nuyoo yu tedd ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye it tontuwaale na leen ci loolu nga xamante ni ñoom ñu ngi ko doon laaj si. Kóllëre yooyu nga xam ne moo amoon diggante sëñ bi ak Madinatul Munawwara ak Hijaas gépp moo continué di am. Tax na ba bi fi jamonoy sëñ bi, gis nga ba tàyyi day mel ne ñi ñi xam guñ xam ne sëñ bi xër na ci foofu, ko fu mos a jógee andil nga ko yóbbante bu fa jógee. Sunu maam ju baax sëñ Mad Lamin Sow, daa nga ko dégg, mooy bàyyi sëñ Aliou Sow mi nga xamoon, sëñ Aliou Sow ak sëñ Fallou su maam benn la ñu woon rek. Ku baax a baax la woon. Dafa neseroon bi mu dem, ñaanoon ko Sëriñ Touba sëriñam boobu, ne ko dafa am ñaari mébét bu yu mu bëgg, mi ngi ñaan Yàlla mu may ko ko doom joo xam ne defe naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko tuddee, ak it dem siyaare néeg Yàlla ba. Sëñ Baara, sëñ Mad Lamin Sow moom aji woon na Màkk bi muy dem, sëñ bi joxoon na ko xaalis, ne ko haasihi, wala boog ci ni ma ko déggee, darahim xaalisa fastamilha, wala yu mel noonu, lii alal la ju tel, ju tedd, ju sell, jëfandikoo ko, wala boog haasihi hadiya xaalisa, wala yu mel jox lu sell daal nga dee ko jëfandikoo. Moom ci la doon jëfandikoo. Yàlla nag dogal ci moom ba mu fa jógee di ñëw, dafa des ci yoon wa, ñibbisiwaatut, fa la faatoo. Jàpp naa ne dañuy wax ne sedd bu métti moo ko dugg ci yoon wi. Ñenn ñi ne bi mu tollee Europe, ñenn ñi ne Maroc wala yu mel, en tout cas daal dellusiwaatut, ñibbisi ci yoon bi mu ñibbisi ci la faatu. Ak ñeneen ñu bare bare ñoo xamante ni aju woon nañ ci jamono sëñ bi, waaye xam guñ xam sëñ bi bëggum aju gum aju ci Madina ak Makka tax na ba ku fa mos a jóge andil ko lu fa jóge, wala boog rek da nga ko da nga ñëw ci moom. Gis ngeen sax ku baax a baax ci ku xaritoon ak sëñ bi ci mbokk ci ñi nekk Saloum, xam gum xam sëñ bi, bëgg gum bëgg béréb boobu, ba mu fay jóge andaaleel ko ndoxu sam-sam mu fonk. Mag ñi dañ ko daan def, koo fonk da nga koy andaaleel sam-sam boo xam ne day mel ne dañ daan wax da nga ko daan rootal sa bopp. Ndoxu sam-sam moom daan nañ wax ne loolu nag yàgg na tuuti, yàgg na, ndax day mel ne du sore rek sancu Tuubaa wala yu mel noonu, yàgg na li may wax nii. Loolu lépp day gën a tegtale ci ni sëñ bi yàggum yàgg aju ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca du ko ca doxaliwul kenn ci seen diggante. Ndoxu sam-sam boobu siiw nañu ne sëñ Tuubaa biñ ko suñ maam sëñ Ibrahima Sarr bi mu ko joxee ndigal ak ñu ko àndaloon ñu gasal ko teenu Aynu Rahmati bi, jàpp naa ne moom la fa sëñ bi njëkk sotti, muy Aynu Rahmati bi nga xam ne xam nga ko tey, ci sëñ bi wax ci waxam yu bari yooyu. Loolu ko ku dëkkoon Saalum moo ko andil. Daa nga dégg sëñ sëriñu xamdulaay bi Cheikh Alxaaji Daraame mu baax moom dëkkoon xamdulaay ci sëñ bi fonkoon ko lool, te mu bokkoon ci tarixal xaadiriyya. Ba mu demee Makka nattoon na, nee nañ xujra sharifa mooy béréb fi ñu dencoon yonent bi jamono yooyu, melut ni mel léegi, boobu ab néeg la woon, nattoon na ko ci ay meetar. Ba mu ñëwee joxoon ko sëñ bi, sëñ bi bégoon na ci lool, jéggi na dayoo, jéggi na dayoo.
Ngir béggum ci bégg jéggi na day lu ne la ko defal. Boole woon na ko ak maam Cheikh Anta mi, boole na ko suñu maam Cheikh Issa Dieng, kiimaan la ci lépp ngir ñu war koo teral. Loola daa jàpp sëñ bi ba kooku bi mu fi jógee, jóge na fi ci kan ci mujjug sëñ bi, Yàlla nattu ko amul doom. Sëñ bi ci ay taxawaay mu rafet ànd ko yenn mag ñu fi nekkoon ñoo taxawoon te mu ci ne zawiya sëñ Alaaji Daraame boobu nañ fexe ba mu tas, amul doom waaye nañ wut ku ko jege ci bokkam mu dem téye ko. Ñu demoon xool mel ne mbokkam boobu boo xam ne Tëngéej la nekkoon, doomi magam wala doomi rakkam, andi woon ko fa, ku bokkoon ci tarixa tijaan yi. Looloo waral ñoom ñoo fa nekk ba léegi, muy àndulaay gi ñi ñu baax a baax. Kooku loolu andi loon sëñ bi luñ natte woon xujra bu tedd ba, xujra ñii ne kaaba gi, waaye li gën a wér dañu mooy barabu yonente ba. Dafaa dem ci buum rek natt ko, maanaam buum goo xam ne da ko teg mu comme salle bi ni mel, tàmbalee ko fii di ko mettre ba mu kii, loolu mu andil ko sëñ bi. Waaye sëñ bi ku xam sëñ bi ak pas-pasam xam ne looloo ko gënal lu ne, fonk na kooku lool, fonk na ko fonk ko wér wér. Ñooñu ñu baax a baax lañu waa andulaay googu. Loolu it moo continuer di wéy, sëñ bi xolam di des muy bëgg foofu lool, di am ak ñoom relation yu rafet, donte dem gi jafe woon na. Tax na ba wax na ba tàyyi ne bokk na ci li gën a diis ci moom demut Makka, demut Madinatul Munawwara, demu fa demuk physique, demuk zahir nag laa bëgg a wax. Yaminu rabbi la mazaarul mujtaba ahabu lii min mil ardin zahaba. Beneen bayit wu siw yàgg dégg, yasu uni mawti wa ani lam tara wa lam aral madinatul munawwara. Gisu ko gisu jaxran ni, donte ñaan na ba tàyyi nag Yàlla ne ko Yàlla na nga ma may, Yàlla bindal ma ajug ma am tiyaabay ko aj sawaaba xajjan wa ak umra, nag ma ñaanal xajji bi qalbi taqabbal ak fi ni xataan, aj gi ma aj sama xol nag ma ko nangul yow Yàlla ak yu mel noonu. Ñaanaat ne Yàlla nga ko may mu aj mu mën a aje rek fi mu nekk, razaqtani xajja tayyan. Kon daal mi ngi def di des foofa ak xolam. Loola tax na, waaye loolu doyut. Ku ne xam ne ne sëñ bi ñaari tànkam da ko teg ci charia bi, ci xaqiqa. Lu mu àgg-àgg ci Yàlla xam na ne charia li mu digle moom nit ki dem aji ci say niñ ko baaxoo defee nii, dugg ci bato yi wala nga dox wala nga dugg ci avion yi dem aji. Tax na ba bi mu fiy jógee yóbbante yi nga xam ne def na ko cam jaarale woon ko ci suñu maam ju baax ji sëñ Mbàkke Buso, yow lu mu ko waxoon ne ko bokk na ci ay yéeneem ca defagu ko woon, aj Màkka ci la bokk. Xam na yi ko Yàlla may kawe na lool, tiyaaba jim ne Yàlla may na ko aj ak umra, tiyaaba jaar yonent bi, waaye nag niñ baaxoo aje ci charia Yàlla natt na ko ci def ko, moo taxoon mu digle loolu. Njabootam gi mu fi bàyyi it xam guñ xam sëñ bi ak fas yéene teg seen tànk ci ay ndigalam tax na bi année bi mu fi jógee at mi ci topp lañ ko demal Màkka. Sama maam bokk na ci sëñ Fàllu Mbàkke, maam Cheikh Anta, sunu maam sëñ Mbàkke Buso ak seen njaboot gu tedd gi ñu àndaloon, nga xam ne sëñ bi mu fi jógee ci déwén si lañ dem ajali ko. Gis nga bañ demee Màkka it, bañ demee barab yonent bi, li sëñ Fàllu gis nga li mu wax rek mooy ziyaareel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir wut sëñ Tuuba. Xasatu ziyaarata nadbil karimi bila zaadin ani cheikh al xadimi, ba bay di jeex ci aj gu siiw gu am solo googe. Sëñ Fàllu li ci ëpp yaxaloon na ko, wax nettali woon ko sunu baay bu baax bi Alaaji Mutu Maamun Ñang doon ko wax, wala moom mu doon rek ko leen dicté mu koy bind, wala moom wala mu bindoon ko jox ko ko. Jàpp naa ne mool nañ ko wala ñu ngi koy bëgg a mool jamono yi ñu toll, muy rexlatu boobe ak rexla bu siiw a siiw la. Rexla boobu liggéeyalaat na relation yoonu murit ak Arabie Saoudite googu lu baree baree bare bare. Ku ko doon andi fii, boo andee la ci sëñ Fallou seq ak ñoom te bind ko, doy na sëkk aw waxtaan, na nga wut mbokk mu ci xam waxal la ci beneen yoon. Boo andee sëñ Mbàkke Buso ak doomam ju baax jooju mu àndaloon sëñ Mulaay, jéggi na dayoo seen leetar yi bindante ci aju, jéggi na dayoo, bari na lool. Nga xam ne dem na ba ñëw sax continuer di bindante ak ñoom ay ndimbal léeg-léegi sax ci lim am mu jël di leen ko yónnee. Am na ci loo xam ne ci lu yàggul at yi weesu rek, maa ak sama benn xarit imaam Cheikh Awa Balla Gueye, booba ñu ngi ci dem nag ci aj màkk gi, dem nañ ci bureau Burhaan bi nga xam ne moo nekkoon mu taw fi Sénégal yi. Burhaan ko fa yàgg la, Burhaan Abdul Wahid Sayfuddin, ay sëtam ba léegi ñoo ko nekk ci Makka, ci Makka rek tax may wax. Bi ñu yóbboo seen bureau yi xaalit ci suuf seen ordinateur yi di ñu wan archive yu yàgg yi, ay photo yooyu bari na ci, waaye li ma ci gën a neex leetar yi ñu wan yu yàgg yàgg yoo xamante ni diggante sëñ Mbàkke Buso leen ko bindoon, yenn yi sëñ Mulaay, yenn yi ak yu mel noonu, maam Cheikh Anta, sëñ Mor Fat Touré jarbaatu maam Cheikh Anta, sëñ Gaawaan ba mu fay dem ak ñoom ñi àndoon ci aj googu sëñ Fallu. Maam leetar yi mooy kon dama lay wax ne relation yi ngay laaj ni ñooñu liggéeyaan nañ ci lu baree baree bare, muy délégation yi boobu nga xam ne mooy délégation jàppale mooy yoonu murid bi njëkk dem Arabie Saoudite ginnaaw sëñ bi, bi njëkk dem sax ci penku bi laa bi wala bos mën nga ne bi njëkk génn ci réew mi moo gën a gàtt. Ñooñu liggéeyal nañ lu baree baree bare bare loo xam ne tey jeexit yi mi ngi fi. Sëñ Mbàkke Buso mi lu baree baree bare gis nga rek kenn ci njabootam gi liggéey na ci liggéey bu rafet bu yàggut génne ko yoonu sëñ Mbàkke Buso boobu ngir lu baree bare la mu seq ak ñoom. Dem na bàgg sax di def munaazara ak ñoom, mooy waxante ak ñoom ci yenn masala yi xam-xam yi Yu kawe lool ca wane ca ak dëgg nga xam ne ci moom la féete, ak yu bare bari loo xam ne seq na ko ñoom. Boo demee ci turaas sëñ Mbàkke Buso, da nga ko fa fekk mu tasaaroo lool ca riche, sëñ Fallu Mbàkke niki noonu, maam Cheikh Anta niki noonu, ak ñu baree bare nga xam ne amoon nañ fa relation yu rafet ba nit sax day aji Màkka gis ñu bindal la lettre recommandation. Loolu nag mi ngi dox ba léegi. Loolu nag mooy wéy ak waa Hijaaz googu, muy waa Arabie Saoudite, ñu koy seq ak waa Touba. Bu fekkee fàttaliku nga xam naa loolu moom dana yàgg ci man maag sëñ Mamor, 1976 lay doon wala du ko sori. Ilimaani Madinatul Munawwara ñëwoon na fi, ñëwoon na Touba, ñëwoon na Sénégal, waaye agsi na Touba. Booba yaa ngi koy fàttaliku, lu am solo la woon. Sëñ Cheikh Gaynde Fatma booba mi ngi fi. Jàpp naa ne li ëpp ci toppatoo bi ci loxoom la nekkoon, moom lañ ko dénkoon booba, sëñ Abdou Lahad moom la ko dénkoon. Ñu ngi ko dalaloon sax def naa ci kër sëñ Cheikh Gaynde Fatma gi. Waaye rek jotaay bu am solo fi la ñëwoon, jullee fi ajuma ci ji sëñ Abdou Khadir Mbacke jiite woon fii ci jumaa ji. Ñoom ñoo ko gàttandu teral ko lool. Ci lu yàggut rek maa ngi gis nataal boo xam ne ñoom la boole. Imaam Madina ji moo toog fee, sëñ Abdou Khadir, sëñ Mourtala mel mi sama turandoo, sëñ Cheikh Gaynde Fatma ci kër sëñ Cheikh gi. Day mel ne kon couleur yooyu mi ngi woy alhamdulilah ba tey ji. Loola jeexut. Jamonoy sëñ Fallou, sëñ moo Cheikh, sëñ Modou Moustapha, sëñ Modou Moustapha kenn ci njabootam sax nekk na foofu dafa liggéey ci wàllu diplomatie Arabie Saoudite, muy sëñ Xaadim. Noonu la continuer ci sëñ Fallou ba tey. Sëñ Fallou kenn ci njabootam nekk na fa ci wàllu diplomatie, sëñ Abdou Lahad Mbacké moo fi nekk consul général. Noonu nga koy continuer ci sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Khadir, ba ni ngay accès ci sëñ Abdou Khadir sax dem na fa Makka, aji na Makka 1976 googu du ko sori. Aj Makka goo xam ne li ma waxoon rek répété waat na, dundalaat na lu bare bare, ànd na ñu bare bare tey ci kilifa yoonu murit. Niki noonu ba tey ci doomi sëñ Tuubaa yi noonu ngay continuer. Sëñ Mourtala mi aji na fa Makka, aji na Makka ñaari yoon sax la ëpp ci ni ma ko nettalee, ëpp ñaari yoon. Am na aj Makkam goo xam ne ay atam bëriwul dara. Ci ni ma ko wax yàgg na lool, mi ngi ma koy wax, mi ngi may nettali sax ne sëñ ci am na ci boo xam ne sëñ Thierno Diouf Lambaye mi ma nga fa woon. Am na ci leen ci ajam yoo xam ne daje na fa ak sëñ Modou Bousso Moussa Fallou, sëñ Modou Bousso Dieng mi, ay aj yu bare bare aj na ko fa. Noonu la continuer ba ci sëti sëñ Touba yi, noonu lañ fonke woon Makka ñoom ñëpp nag ngir dem fa, ñii di fa dem ngir jàngi. Li may andi yoon rek ci relation yoonu murit ak Arabie Saoudite bi nga xamante ne jaamia islamiyya ubbi na, am na ci loo xam ne jege na lool, sa waajur bokkoon na ci. Ñoom bindoon nañ sëñ Fallou booba, yégal ko, xam naa jaaroon ko ci président bi fi nekkoon booba Senghor, yégal ko nu mu ubbee ak nu mu amee solo ak nu mu mën a jariñe. Nga xam ne am na ci quota boo xam ne sëñ Fallou boo ko moom joxoon nañ ko booba. Ñu bari ci ak njabootam demoon nañ ci. Danaa ci joxe misaal sa waajuru bopp sëñ Mourtala, sëñ Fallou mi demoon na ci. Rakkam tuddoon sëñ Abdou Aziz, nekkatu fi léegi ndeysaan, bokkoon na ci, demoon na ci. Leen ñeneen yeneen doomam it demoon nañ ci. Sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Mor Doj ndeysaan jóge na fi ci lu yàggut, bokkoon na ci. Ba ci sëñ Xaadim Mbacke mii fi nekk tey, docteur Xaadim Ivan, ko Yàlla gën yàggal, ba tey ni ko noonu bokkoon na ci, ak ñeneen ñoo xam ne bokkoon nañ ci. Loolu ba tey relation bi kon xam nga ne yàggoon na. Loolu nag moo continuer di am rek, di dem di dem di dem ginnaaw ba ci Cheikh Saleh Mbacke mi di continuer di. Maa ngi fàttali ko loo xam ne du ma ko fàtte mukk ci relation yoonu murit ak Arabie Saoudite. Am na waa Rabitatul Alam Islami loo xam ne yàgg na, mos nañ fay organiser colloque. Kon buñ rafetlu rek jàpp ne yi ñuy dem ñoo ko njëkk def, yàgg na. Luñ suñ mag ñi seen tànk rek ci la ñuy jaar. Colloque bu mag boo xam ne waa Rabita ñoo ko organisé woon, invité woon ci Sëñ Abdou Lahad booba mu amoon ngant, xam nga mënta dem, yabaloon suñ waajur bu baax sëñ Ndam Buso. Sëñ Ndam mooy bàyyi sëñ Sam Buso Abdourahmane mii moo ca dewoon. Discours ba mu fa defoon am na maanaa lool ba léegi si mat nay tasaare bu am solo, bindoon ko ci mbindum Tuubaa mu cosaani, yóbboon ko fa, fa la ko liire woon booba, teewaloon fa yoonu murid gépp. Loolu ba tey ci alaaka yi amoon pour bëgg laa wax ne rek musta dagg benn yoon. Loolu la amee continuer di am ba ci jamono yi sunu sëriñ bu baax bi Cheikh Mountakha mi nga xam ne dem na Makka ay yoon. Wax na ma ne ma 1950 nangam dafa njëkk dem. Am na aj gu mujj goo xam ne sama waajur yi la ko àndal yàggut, 1975 wala 74, aj gum fonk da koy faral di nettali. Aj goo xam ne comme li ma wax rek ci aj yi ko jiitu woon rek ci lañ ko ajoon rek amoon nga xam ne daanañ dem ngir jaamu ji Yàlla, waaye it yóbbaale nañ fa mission Serigne Touba, def nañ fa liggéey yu xamante ne yu bare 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 yu rafet la. Xam naa loolu gudd na, ku ci bëgg a wax da nga jeexal émission bi, waaye maa ngi koy tëjee lu am solo. Sëñ Cheikh Gaynde Fatma mi ni ki noonu liggéey na fa liggéey, dem na fa ay yoon yoon yoon, dem na fa ñu invité ko ci Rabitatul Alam Islami, dem na fa lu bari. Góor gu ñu daan wax Saaxo ndeysaan, xamoon naa ko loolu, Arabie Saoudite dëkk, fa la faatoo sax, fa lañ ko denc, yàgg na fa. Mooy mag ñooñu nga xam ne am nañ fa lu ëpp 60 at daanaka, fa la faatoo. Góor gi dab naa ko fa jamono yi ma fa daan dem ci liggéey bi ci aj gi màkk gi, mu di ma nett lu yàgg. Mas naa faa gis góor goo xam ne fàttaliku na ba fa sëñ Fall, ba fa sëñ Assane Bousso di ñëw, nga ne fa la des. Loolu ba tey bokk na ci suñ alaqa ak foofu, sëñ Assane Bousso, sëñ Mbàkke Bousso, foofu la des, fa lañ ko denc Makka.
Mooy aj gi nga xam ne sëñ Abdou Khadre la ci àndoon. Saaxoog may nettali ne ma sëñ Cheikh ñëw na fi benn yoon, da nga xëy loolu yàgg na. Ba mu ñëwee nee na ñu ànd ak dem fa def fa lu bare bari ndeysaan. Mi ngi fàttaliku lu sëñ Cheikh Gaynde Fatma waxoon lu am solo, ne ko man de Sakho li ma yéene fii ci réew mi, Madinatul Munawwara nag la nekkoon booba, kër sëñ Touba am fi. Nee na mu ne ko ah loolu de moom ah waaw booba xam nga foofu rafetewu nan melut nii mel daal. Mu ne ko ah mën naa nekk de, waaw di ko tàmbali ko wax waaw ku fi jënd appartement nangam lay jot, ku jënd nangam. Mu ne ko loolu daal li ma su ma la waxee dëgg daal li nga xam ne moom lay gént moom béréb nekk fii loo xamante ni kër sëñ Touba lay doon. Ndeysaan sëñ Cheikh Gaïndé Fatma loolu ko waxoon. Loolu it waris na cee mën a jàngat lu bari loolu parce que Sakho moom ko wax ci làmmiñ moom la ko sëñ Cheikh waxoon it. Faatu na ndeysaan ci at yi, góor la gu yàgg Arabie Saoudite, man fekk naa ko fa, fàttaliku naa ko fa, faatu na nag ndeysaan foofu la faatoo sax ak yu mel noonu nag. Loolu moo continuer di wéy di am ba jamono ji. Gis ngeen ni nga xamante ne jaxasoo nañu ñoom ci wàll yëpp, macha allah. Délégation yi fay dem di aji Màkk kenn xamu nu mu toll. Da ngay gis xalifa sëñ Touba yi bu ñu la ko doon wax, sëñ Baara sa waajur, da nga dégg ñu ne la aji na Màkk lu ëpp 40 fois. Loolu pas-pas foofu la mën a yem. Boo doon diglu it sëñ Sidi Muxtaar mel na xalifa général des mourides ci bi fi jiitu bi fi jógee bu yàggut, da nga xam ñu ne la yóbbu na lu ëpp 500 nit Màkka ci lu wér. Am na at mi nga xam ne man ci laa njëkk aji Màkka yàgg na, sëñ Murtala moo fay bon boobu samay at bëriwut. Maa ngi fàttaliku ne boobu sëñ Sidi Muxtaar xam naa xalifa suñ Baara la xëy na booba damaa jàppoon da koy doog a toog sax boobu yàgg na tuuti. Waaye année booba xali doomi sëñ Baara yi tey yi fi nekk ba ci sëñ Moustapha taawam bi ñoo àndandoo aj Màkka booba. Ñu di ma daan ma tooj alaaji bu ndaw bi, ñoom ñëpp la andi woon Màkka boobu. Sëñ Sidi Muxtaar mi ci boobu nekk xalifa général des mourides, xalifa sëñ Baara la woon. Sëñ Sidi sëñ Moustapha mi bokk na ci. Maa ngi fàttaliku sëñ Aziz Abo mi ñoo ajoonoo bàkk, ñëpp ñoo bokk dëkk. Sëñ Cheikh Baara mi jiite sa tey ci jumaay gu mindi ci la bokk ak ñu bari ci ñoom. Nga ne andi woon na fa ay fukki mbooloo mu baree bari boobu année booba. Noonu la ko wéyale ba ci Cheikh Mamadou Mountakha mi. Gis ngeen fonk gum fonk Màkka tax na ba at mu jot sax am na billet bu muy bokk ak yu bari yi muy def ak mbooloo mi boo xamante ni kuy dem di ajali sëñ Tuubaa la, nga xam ne dafa bëgg ne moom day mel ne bëgg-bëgg sëñ Tuubaa day continuer. Am na mbokk mu baax sëñ Saliou Mbàkke at mu jot da koy jox ne ko demal ajali sëñ Tuubaa. Te gis nga ni mu ko tegee ci xam-xam, li may wax ne sëñ Tuubaa ak waa këram seen lépp seen ñaari tànk dañ ko teg sharia xaqiiqa. Ku aji Màkka ba noppi mooy ajali nit. Moo tax gis nga sëñ Saliou moom mu xool nga xam ne defoon na farataam ba noppi moom la continuer. Sëñ Saliou Mbàkke mu sëñ Fallu mu sëñ Saliou at mu jot moom lay jox mu dem ajali Màkka. Ci teewut nag gis nga ñu koy booleel leen ci suñu imaam yi, leen ci suñu mag ñu baax ñi, leen ci borom xam-xam yi, leen ci sëñ daara yi. Loolu rek di relation bu rafet rafet doon sëkk rek ci misaal ci wàllu niveau yëpp, niveau diplomatie, niveau cosaan. Waaw, ñoo suñu diggante borom xam yi fa nekk, suñ borom xam-xam yi ña ngay teew ci ndaje borom xam yi fa nekk. Ci wàllu autorité yi gis nga ambassadeur Arabie Saoudite nga xam ne daanaka fii këram këram la ko jàppee, miin na fi lool. Am na année màggal goo xam ne dana moom day teel a ñëw fanaan si. Loolu di relation yu rafet rafet. Gis nga ni muy invité waa Touba toujours ñu fay dem nekk ay gan officiel, nga ne buur bi leen di invité. Def na ko mbooloo mu baree bare bare ñu def ci. Gis nga ci lu yàggut rek sëñ Bassirou Mbacké mi moom sëñ Abdou Khadir moo doon tudd léegi, ci lu yàggut lu bëgg a mat 2 at invité nañ ko fa ci umra ak lu yàggut ci lu matut ay weer ci mujjug rajab nga ne ñun fa lañ Kazu Rajab bi maag kenn ci njabootu sëñ Muntaxa gi. Programme bu buur ba amoon ngir invité ay nit ci àdduna si ñëw umra si, boole na ci sëñ Muntaxa mi, waaye sëñ Muntaxa mënutoon a dem, xam nga ne am na ngànt mu yeble woon ca. Yàlla defal na ma ndimbal, bokk naa ci ñi mu yebaloon maag doomam sëñ Abo. Loolu loo ciy jàngate rek mooy kóllëre gi yàgg na, waaye alhamdulilah ñu ngi koy rafetal ci niveau yu bare bare bare, ci niveau yëpp alhamdulilah. Ñi ngi ñaan rek mu gën a yàgg, gën a dëgër. Xam naa nag guddal na, waaye foofu laa mën na fa yem ci Arabie Saoudite.
Jërëjëf Cheikh Mamadou Mourtada ci leeral bu am solo boobu ci Arabie Saoudi, ci relation boobu mu tàmbalee ci jamono sëriñ bi ba ci jamono Cheikh Amadou Mountakha, ci sàmm gi ñu ko sàmm. Nga xam ne kon relation bi moom yàgg naa lu yàgg-yàgg la, ci jamono sëriñ bi la tàmbalee ba léegi. Kon xam naa ni moom mel na ni dañuy kon jëm rek ci Mauritanie rek, jeexalee fi rek, ndax mel na ni li Arabie Saoudite jëm jël bëri na. Kon ñu tàbbi kon ci Mauritanie rek moom incha allah.
Dëgg la, xam naa Mauritanie dañ ciy wax rek 2 minute 3, comme Mauritanie daa am na yeneen jotaay yoo xam ne moo ko daan tax a jóg, waaye ñaari yoon ñett rek ci relation yi. Relation Mauritanie ak Touba moom bu dutoon lee dañ ko tudd ngir barkeeloo Makka ak Madina, Mauritanie la ñuy jiital. Dëgg dëgg relation bu Touba di am ak beneen réew, bu Mauritanie moo ci ëpp doole. Loolu moom il faut ñu nangu ko. Dañoo jiital Arabie Saoudite, Hijaz, ngir barkeloo Makka ak Madina. Te it yaayoo na barkeloo na ndax ñooy gën fépp nag. Makkati xayril xurumi moo gën fépp fu dul moom.
Loolu la ñuy barkeeloo. Waaye Mauritanie ak Touba relation bi kawe na. Jàpp naa ne bëgg koo du ma ko andi nag comme taarix, lii xew na fa, lii xew na fa, ndax loolu beneen buntu lay dugg, waaye damay indi rek relation yi yàgg na. Yàgg na ak yoonu murit. Yoonu murit nag toujours man moom ci Sëñ Touba la tàmbalee ñun buñ koy wax. Naka jekk ci niveau yëpp Mauritanie mooy réew mi nga xam ne man nga ne seenu askan kaneen ku jàngal Sëñ Touba dara ci xam-xam ci dub Sénégal am na ci muy Mauritanie dong la. Bu fekkee am na Mauritanie dong la. Loolu relation foofu la mën a yem. Mooy réew mi nga xam ne seq nañu ak ñoom loo xam ne du jeex mukk. Wàllu deret jëlante mooy ñu dëkk ñu nekk ci ñun yoonu murit ñoo xam ne seeni mbokk Mauritanie la ñuy dëkk, wala safaan bi ñu dëkk Mauritanie seeni mbokk Sénégal la Touba la ñuy dëkk. Mooy da jaxasoo nañ ci façon jaxasoon yëpp. Sëriñ bi yàgg ak ñoom loolu. Li ko gën a rafetal gën koo dëgëral lu mu fi fekkoon la. Xam nga mbir moo xam ne da ngaa fekk say waajur, sa wàllu say baay, say nijaay, kóllëre googu ñii ñu bari ñii daan fa dem di jàngi, ñii daan fa dem di jëli wirdu wi nga xam ne moom lañ daan jëfandikoo boobu muy wirdu xaadir. Xam nga ne loolu kon yàgg na. Bu dee ci wàllu njàng mi andil naa la rek ne la sëñ bi ab Mauritanien jàngal na ko, donte ci réew mi la ko jàngal waaye ab Mauritanien la. Loolu xam nga ne kon dara gën ko dëgër. Relation bi di bu yàgg bu rafet ci niveau yëpp kawe lool it. Sëriñ bi loolu tax na ba dem na fa ay yooni yoon, dem na fa yoon yoo xam ne bokkut ak yoonu siiw wi nga xam ne tubaab bi ci seen sabab ci la jaare, nga xam ne la ko yóbboon Gabon day mel ne moo ko yóbbu Mauritanie, waaye dem na fa yeneen yoon. Am na ci yoon yoo xam ne da nga gis sëñ Tuubaa sax bindal ko boppam, date ko dat boo xam ne boo ko xoolee da nga xam ne yàgg na, jiitu na sax muy dem ci géej gi. Kon dem na fa. La ko fa yóbboon rek mooy sëñ bi aw doxinam. Sëñ bi ku ne xam na ne li ma waxoon benn mbokk barki dem bu ne ko suñ benn baay bu baax a ko waxoon, ku ñu daan wax sëñ Modou Khari Bousso, ku baaxoon ci bari xam-xam, moom sëñ bi Samba Fati, moo ma sa wax benn taalibeem boo xam ne moo ma ko nettali ne ko kuy taxan ca bëgg say wi nga yor rëy bul romb genn mat. Sëñ bi dafa mel ne noonu la doon doxee. May gi mu bëggoon moom xam naa ne moom dong nga xam nu mu toll ak Yàlla, donte Yàlla may na ko lépp nag cër bi mu bëggoon. Moo tax it nag rafetaloon na ni mu ko doon wutee. Mauritanie ba mu fay dem, bu ko neexoon ne tariixa bi nga xam ne moom laa fekkoon samay waajur ak ñama bokkaloon nekkoon ci ñooñu laa siyaare ji. Dëgg la sëñ bi li ko taxoon a jóg mooy seeti ñu baax ñëpp ñiy dund mu siyaare leen. Ci réew mi la ko tàmbalee, mujj ko Mauritanie, ñi fi faatu it mu dem ci ñoom siyaare seeni barab ak lu mën a am ci seeni jeexit, xool dugg ci seen bibliothèque jël téere yi lu mu ci mën a am andi ko, yii mu liggéeyaat ko, yii mu wayaat ko, yii mu liggéeyaat ci liggéey bu rafet rafet. Waaye ba mu demee xaadir yi dem na ci ñoom, kër Cheikh Sidil Muxtaar Kunti jaare ko ci ahli Cheikh Sidiya. Waaye yemut ci loolu, dem na ci tarixa Chadiliya boobu ña fa nekkoon, jaxasoog ñoom lool ba jéggi dayo. Xam ngeen ne way na silsilal xaadiriya jamono yooyu, way na lu baree bari loo xam ne ci niveau boobu la woon ci bu njëkk ci wàllu googu. Kon xam na ne yemut ci ñooñu, dem na ci tarixa yi fa nekk yëpp, Chadiliya, Tijaaniya. Chadiliya koo ci ber ci ñoom ñetti tarixa yooyu rek da ngay jàpp ne ñoom dong la jaxasooloon. Chadiliya yàgg na fa lool ci waa kër alhamdi ñi nga xam ne ñu baax lañ bokk ci gan ñi ñiñ fonk lool ci ñëw ci ñun ci màggal gi. Yàgg na ci ñoom ahlu Taalib Hamdi Ibnu Ajwad ñu baax. Dañuy wax ne yàgg na fa ñoom, dañuy nettali sax nettali yéemu yéemu yoo xam ne def na ko fa. Bokk na ci way yoo xam ne ñoom ñu ngi ñu koy nett ci ñoom laa ko solo ci lu yàggu dara rek ci at yi weesu, boo xam ne dañ ne sëñ bi ba muy nekk foofu la ko defoon, mooy tawassul gu sëñ bi defoon ci ay juróom-ñaari wali yu siiw yu fa nekkoon. Ñu ci bari sax ci tarixa Chadili lañ bokk, ndax Cheikh Modou Daali tudd na ko ci. Cheikh Modou Daali sa turandoo waajur ci tarixa Chadili la bokkoon. Sëñ bi mi ngi koy tawassul ci boobu ak juróom-ñaari nit, way yoo xam ne mi ngi naan, mi ngi ci tàmbale wasilati ilayka ya aliyu bi sabaatin kulluhum waliyu fa bibni abdillahi an tunaji jismi min xuma min qalanji wa cheikhina Muhammad al Yadaali, ba mu jeex ba way yu gudd a gudd. Loolu foofu la ko waye woon. Dem ni ko noonu ba tey tarixa tijaaniya, tarixa tijaaniya sëñ bi fonkoon na leen lool, boobu nekkoon Mauritanie lool, jéggi na dayo. Da nga gis wul Ubayda Rahmaan mi mu tudd léegi, bi muy lim sëñ bi jaxasoo ak tarixa yi, wax na ci sax baat bu am solo ne tarixa tijaaniya bokk na ci sëñ bi fonkoon loolu, daan ko jiital. Loolu li koy dëggal, magi tarixa tijaaniya yi nekkoon Mauritanie, Cheikh Ahmad bun Beddi, Cheikh Ahmad bun Cheikh Ahmadul Xaafis, sëñ bi fonkoon na leen fonk koo xam ne jéggi na dayo. Boo digloo li mu wax ci ñoom ak li mu séq ak ñoom rek, da nga xam ne loolu wul Ubayda Rahmaan wax lu yenu maanaam ne fonkoon na leen lool ba jéggi dayo. Cheikh Ahmad bun Beddi kilifa lool lool ku kawe. Ñoom bokk nañ ci ñi indi tarixa tijaaniya ci xarbu Afriqiya, nga xam ne Sénégal Fonk nañ leen lool sax seen kilifa yi nekk fi Sénégal ca bokk ci tarix Tijaan yi, da ngay gis ñu fay ñëw di siyaare barabu Cheikh Ahmadul Hafiz, ndax seen silsila bi yi ci ëpp foofu ci moom la jaar. Cheikh Ahmadul Hafiz moo gis Cheikh, moo daje woon ak Cheikh Ahmadou Tidiane ak ku ñu daan wax Seyid Mawlud Fall. Sëñ bi fonk na leen lool. Gis nga Cheikh Ahmad bun Beddi ak Cheikh Ahmad bun Cheikh Ahmadul Hafiz, ñaar ñooñu ñoo ne woon sëñ bi nuyul ñu yonent bi boo gisatee. Waaye lu gën a kawe loolu, kilifa diine gu toll noonu, bare xam-xam noonu, dem ne taskiya bu gën a kawe boobu amut. Dem na ko moom mooy nangul nañ sëñ bi nag kon da nga gis yonent bi. Sëñ bi ci la ko tontoo woon ba itam yu neex yooyu, ne ko yonent bi nuyu na la ak wesar wu gudd gudd wu ci ànd, Cheikh Ahmad Tidiane nuyu na la ak yu mel noonu. Alayka sallama allazi qad qaddamak ala ashirika wa ala qadamaki, Yàlla mi la jiital ci say famille ba nga jiitu leen, Yàlla mi la yëkkati sa ndëggu, mooy Yàlla mi la yëkkati ba nga gën a kawe ñëpp, mi ngi lay nuyu. Cheikh Ahmad bun Beddi moomu tontuwaat ko bayit yu neex, bayit yooyu ci sëñ Saaliwu laa ko njëkk a déggee. Sëñ Saaliwu li neexoon na ko, ku fonkoon Murtaniya yëpp la, waaye ku fonk alawi yu nii la. Suñ mbokki tarixa Tijaani boobu, Ahmad kër Ahmad Beddeek ak Cheikh Ahmadul Hafiz, mooy suñu mbokk yi nga xam ne ñoom lañ doon jàngee ci ñoom rek, waa na baax yi fonk na leen, jéggi na dayoo. Boo ko Musaa pour wan la rek ne la alaqa xaarijee bi lu dëgër la, lu yàgg la. Délégation bu mos a jógee ci ñoom ma yóbbu leen sëñ Saaliwu, sëñ Saaliwu boole woon maa ak ñoom it ci mu jëm. Cheikh Mouhamad Mahmoud nekkoon seen xalifa jamono yooyu, xalifa ñaari sangu yu tedd yi ma tudd. Ndeysaan bi may nuyu ba ma ñu présenté ma ko, mi ngi may tooñ nii di ma kale tuuti, waaye bi ma ne kat ñi nga mu ne ma ñoo àndal nii, ba ma ne ko diw ak diw kat ñoom ñoo la gane si tey, mu ne ah wallahi lancim tàmbalee tari bayit yooyu di ko taree ak yëg-yëg it, alayka sallama allazi qad qaddamak, téye loxo bi lu yàgg nii, ala ashirika wa ala xadamik, alayka sallama allazi la yantahi ruqiyuhu li wa ilayka yastahi. Bu jeexee mu tolluwaat tegaat ci tontu Ahmad Beddi ba, raddu salaami day maam nga xam ne day boole bëgg téye loxo bi ndeysaan léegi, raddu salaami min habibin jaa'i tadiqu anhu ahruful xijaa'i ndeysaan. Man bayit yu njëkk daanaa ko dégg, waaye bayit yu mujj Sëñ Saaliw laa ko njëkk dégg, ginnaaw bi laa ko gis ci ñoom. Raddu salaami min habibin jaa'i, téye loxo bi ndeysaan, Cheikh Ahmad Mahmoud moom di ko répété, di ko répété, di ko répété ndeysaan, ba nga xam ne jotaay bi nar naa yàgg. Xam naa kon ma ne ko waaw incha allah, mu ne waaw kon baax na. Ndek dana ma toog leen ne bu leen sori, kon daanaka xaw naa téye sama nopp bi sax, kale na ma tuuti, kon tuuti. Nit ñi dañoo bari ndeysaan, mu tàmbalee wax ak ay kilifa yu mag nga fa woon sax ndeysaan, yu mag a mag sax. Ñun ñu génn may leen kon nañ dem continuer siyaare yi ci des. Jàpp naa loolu na ci saal bi lañ daloon sax booba. Ñu dem tuuti suñ saal bi ndekk dañoo dem rek mu dugg ci biir di ñu wërlu, te bu nutu ñoo gis te xamut ku ñu mën a woo, xam na ne man lañ àndal loolu rek moom repère boobu la ci am. Sëñ Saalum sëñ Murtala mii tey sama mbokk sama xarit ñëw ci moom, kaay sama ganinaar yu ma fonk dañ fee ñëw léegi, ne ko Murtala joxe misaal ci man daal, doomi diw moom lañ àndal. Nee naa leen toog leen ne waaye déggul li ma wax, xam naa daan na ko, waaye xam naa ne soriwuñ ndax dañuy siyaar ne ko demal wërali ma leen fu ñu maa nekk nañ ñëw léeg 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 ñoom lay xaar dugg ci biir. Ñu di ñu fu ne ñu dugg fa ndeysaan, bañ téléphone yi ndeysaan saal jax tamit du ma ko fàtte. Xam nga awuma téléphone portable boobu sax, boobu lu bëriwut, waaye fixe yi ma xam sama ñaari mag yi am bu ci ne woote na ci ne sëñ Murtala ne ko sëñ bi ne na ñëw. Ma ñëw mu ne la cawlu la laa bëggoon li nga def dama da nga dama déggoo may la damay yeewi ñi rek nga indil ma leen ci biir. Ndeysaan fonk na leen ba ma xam ko. Ndeysaan ñaan loo leen ba ñu dem, ne leen lii lépp nag maa ngi ko sof ci li sëñ Touba seqoon nag seen maam jooju Cheikh Ahmad bun Beddi. Laajaat kooko ne ko loo xam ci yu yàgg yooyu amoon ndeysaan. Kooko di ko tooñ ne ko man de li ma ci xam man dolli nga ma, ndax raddu salaami min habibin jaay gi maa ngi koy doog a dégg ndeysaan. Sëñ bi bég lool, yónnee rek kiimaan la daal. Bég lool, bég lool, bég lool. Du ma fàtte mukk booba nee na ma, booba maa ngi jàng ñibbiseegu mu ne ma booy dellu nag ma ko wax ma yóbbante ma yónniwaat la ci ñoom, taral na leen teraanga jox ne jéggi na dayo. Loolu du lu am solo. Kon sëñ bi fonk noonu la demee woon, sëñ Tuubaa noonu la demee nag relation mag foofu ci Mauritanie. Relation bi continuer rafet lool, mu am koog ña fa nekk ñëpp, ña fa nekkoon ci yeneen tarixa comme Cheikh Ahmad bun Beddi, Cheikh Saadou Abihi, ahli Cheikh Sidiya, ahli Cheikh Mustahin, tarixa yëpp, ahli Babul Hamdi Chazali, mu am ak ñoom relation yu rafet, ñu fonk ko lool, teg ko foo xam ne ñi ci ëpp da ngay jàpp ne teguñ fa seeni sëriñ. Am na ci ak kibaari borom xam-xam yu fa nekk yoo xam ne am na ci koo xam ne doomam gaañu rek ndeysaan, Cheikh Ahmad, Cheikh Aboubacar ibn Fatan wala Cheikh Ahmad Mouhamad Abdallah ibn Fatan dem na fekk sëñ bi xumaak ne ko damaa yëg ne am nga wërd wu jóge ci yonente bi, man nag amoon naa wërd ci sama maam yi laa ko jële woon, yàgg na, Waaye damaa bëgg nga jox ma silsila bu gàtt, ndax kat silsila bi ma yor gudd na lool, balaa àgg Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani dana gudd, nga doog a jëm ci yonente bi. Ne ko ca sikk sàkkawuma ci lii nga wax ne yonente bi la ko jox, sëñ bi jox ko du maaxus wii nga xam ne moom doomam joo xam ne faatu jóge na fi bu yàggu rek, Cheikh Maala neen yàgg na fi ñëw ndeysaan, faatu na ci 3 fan ci tey, ñu ngi koy ñaanal yërmande Yàlla. Moo ma ko nettali. Daana wax ne ku mos a ñëw ci baayam boobu, kilifa gu mag a mag la, di wut jël ci moom tarixa, danaan la am naa ñaari sanat silsi, ñaari tarixa yu ma yor, ñaari yoon yu ma am, bu gàtt ak bu gudd, ne la boo ci bëgg. Boo ne ko buy guddi bi mooy ban, mu ne ko mooy bi ma jëlee sama maam yi ak sama waajur yi, boobu nag gudd na lool donte àgg na ci yonent bi. Boo ne ko bu gàtt nag, mu ne ko bi ma jëlee ci wali yu baax wii nga xam ne mi ngi fii rek xumaag jamono yooyu, Cheikh Ahmadou Bamba ne ko daane ko boobu kenn dong ci dox di sama digg ak yonent bi. Waaye daane daa seetlu ne ku mu ko wax da naan ko déet, man bu gàtt bi ma gënal nag. Loolu di couleur yu rafet. Loolu continué, ñu bari topp ko fa ci borom xam-xam yi Murtani yi, ñuy jaayante fa ak moom, mu seq ak ñoom liggéey yu bari, taalif fa lu bari, def fa jëf ju baree bari ju kawe joo xamante ni dañ koy beral ab jotaay. Waaye rek relation bi moom fu mu mën a àgg àgg na fa. Loola it moo wéy ci njabootam, doomam yi. Da ngay dégg sëñ Moussa Ka di nettali naan sëñ Fallou ak sëñ Bassirou, xamu nu mu ko waxee ci waaye sëñ Modou Moustapha seenu tarbiya ngoon Sarsara noonu, am na ko sëñ Moussa Ka làkkee waaye yu neex. Sëñ Bassirou mi nekkoon fa ak sëñ bi ab diggante. Am na ku ñax Mouhamad Yaxya wul bu bind na ci téeréem bu ñax Rihla ilal Hajj, nee na bi muy wax ay jaar-jaaram ak bokk na ci la mu wax ne jàngal naa leen ci doomi sëñ Touba yi, cité na ci sëñ Bassirou ne jàngal naa ko dara ci ilmu luxal arabiyya, xam naa sëñ bi ko boole woon ak moom. Loolu wooy ci doomi sëñ Touba yi. Sëñ Mourtala maa ngi koy tëjee mi mu tuddee jànge joon na fa xam-xam loo xam ne moom ko nettali ci làmmiñam Cheikh Abou Madiane ci tukki bu metti, waaye loolu lépp it ci kóllëre gu yàgg gi loolu rek la ci doon jokk. Ba mi dem yoonu metti la, moo suñ baay bu baax bu ñu daan wax sëñ Ndaam bu la àndaloon, sëñ Ndaam Maram, ñoo nee na ma ñoo toggoo woon gileem gi ci condition yu metti lool. Nee na ma bi ñu ñibbisi, bi ñu wàccee Rosso, nit ñi xàmmewuñ leen. Sëñ Mourtala xam nga dafa xees, macha Allah, bi muy ñëw soppiku na lool, foofu tàng na booba jag, condition yi metti na. Cheikh Abou Madiane lañ nekkoon, mu nekkoon fa nekk bu yéemu moom tam, ñu yoroon mission sëñ Tuubaa bi it def yu bare bare, ay relation yu bare bare am fa. Keroog ba mu fay jógee di ñibbisi, Cheikh Abou Madiane, sëñ Mourtala ma ko nett lii wax may dégg ci wéet boole ci it, xam naa bëgg na duma ko fàtte. Nee na Abou Madiane ndeysaan bég na lool bi mu koy tàggu keroog, xolam fees na daal, bëggutoon mu dem. Ci Cheikh Abou Madiane ko xamoon sëñ Tuubaa la, yàgg naa ak moom loolu, ñëw na njaareem ba tàyyi. Cheikh Abou Madiane bun Ahmad bun Souleymane ku jaxasoo nag sëñ Tuubaa la, ñoom jéggi na dayoo sax. Moo bokk na ci way yi mu way sëñ Tuubaa, way na jumaay Tuubaa ji, Tuubaa la masjidun yubna wadidnaahu, waaye na Sëriñ Tuubaa di melal Tuubaa nu mu nar a mel bu ëllëgee, sa tabdu lil uyuni gadan qusuurun, xasida gu neex a neex ci gudd, manazilu la tutaawiluha alxumaysa wala aljawza wa shahru alxuburu ala xayu alqusuura wa saakiniha wa murru fal uyubu yaquru wa murru bil xadimi fa inna fardan alayna an yakuna bihi almururu. Junjaale na ci sax daaray kaamil ak université bi yooyu, biha alquran wa tawraatu fiha kasal injilu fiha wa zaburu, xasida gu gudd gudd loolu boobu amagut. Cheikh Abou Madiane moom moo nekkoon ak sëñ Mourtala, def fa lu def ak moom lu bari. Keroog ba fa sëñ Mourtala di jógee, xolam diis na lool. Doom ji ñax Mouhamad ibn Abi Madiane way na sëñ Mourtala way yu neex di ko tàggatoo, xolam diis na. Sëñ Touba la fàttali ko, xam nga ñoom xamoon nañ sëñ Touba way yu neex. Loolu la ko wax ne ko bi cheikh shibhuka laa yaxfa ala ahadin illa ala ahadin xaalin min alxaladi shaabahtahu fi zakain waafirin wa tuqan wa fi ljabini wa fi lxaddayni wal jasadi wa fi tilawati quranin wa fi silatin wa fi salaatin wa sawmin wa tinaabi dadi. Ci frontière bi ndeysaan la kon tàgg wax ko loolu ne ko niru gi nga niru sëñ Touba de kenn sikk sàkkaw ko ca moom, xamoon na sëñ Touba, ne ko niru nga ko xel mu kawe, ragal Yàlla lool ak xar kanam ay lex, niru nga ko yaram, niru nga ko mën a jàng alxuraan, niru nga ko mën a woor, niru nga ko mën a julli, niru nga ko mën a def lu baax. Loolu la ko tàggatoo. Loolu moo wëy. Da nga dégg sëñ Fallou diggante sëñ Modou Moustapha jaxasoo nag naar yi lool, jéggi na dayoo. Ñaari doomam yi gën a mag fa la leen yóbbu woon, muy sëñ Cheikh, muy sëñ Mbàkke Madina. Yàgg na yóbbu neen fi ñu demoon doon fa jàngi, boole woon leen ak lenn ci taalibe yi, kuñ daan wax Baye Galo Mbay, kuñ daan wax sëñ Jóob Lew na, kuñ daan wax Abdou Rasoul Jigal. Kon délégué yóbbu leen fi ñuy jànge. Sëñ Fallou mii doomam yi jàppal nañu bare bare jànge nañ fa. Sëñ Fallou yëmut ci loolu sax, daa mujj andi ab jàngalekat buy jànge fii, jàngale fii, mooy bàyyi colonel Bamba mi ngi dégg, colonel Bamba wul Sidi Ahmad, bàyyam sëñ Fallou fa noonu muy jàngale. Këram amoon na keesu naar yi. Sëñ Basiir waxi nopp, am na naar yu mu daan àndal ba Minanul Baaxil Xadim bi mu njëkk taalif sax ay naar, ñaari naar gànnaar ko njëkk bindal, Mouhamad Yaxsi ak Mouhamad Ali wala Mahand.
Ñoo ko njëkk bind. Jaxasoo nag ñoom jéggi na dayo. Diiwaanu naar yi nee nañ ma bi ñu koy dajale moom moo ko njëkk dajale. Defe naa ne gis naa cosaan li sax. Nga topp ko noonu doomi sëñ Tuubaa yi ci des yëpp, sëñ Abdul Ahad benn la ci ak ñoom, kenn ci Mauritanie yi rek yónnee na ma ab leetar ci lu yàggut boo xamante ni sëñ Abdul Ahad ko bindante woon ak baayam sëñ Abdul Xaadir waxi nopp. Gis nga Yusuful Cheikh Sidiya bàyyi Sidi Mouhamad mi fi ñëw, nee nañ kër sëñ Abdul Xaadir loon dal ak ñeneen ak ñeneen. Sëñ Chouaïb bu ni ko noonu, gis nga Mouhamad Abdourahmane Tandax yi moom ngay dégg nga xam ne bokk na ci ñoon waajal sëñ bi. Ñoom day mel ne ginnaaw bi fi mag ñi jógee sëñ Chouaïb bu lañ féetal, kër sëñ Chouaïb bu sax lañ daan dal Moustapha. Loolu waral seen doom jooju Ahmadou nga koy gis, Ahmadou Bamba muy ànd ak sëñ Abdou Samad. Ñoom sëñ Chouaïb bu lañ féetaloon ak doomu sëñ Touba yëpp nag ba ci sëñ Saliou waxi nopp. Wax naa la baat bi nga xam ne daana ko faral di wax ne bu ma sañoon ku ne na ma jàppalee ci naar yi gànnaar yi continuer di fi mel nañ fi meloon jamono sëñ Touba. Wax na ko ay nit ba tàyyi. Ñun ñi nga xam ne ci mujjam lañ ko xam rek, ca li ko xamit li ma wax léegi rek, relation extérieure, maanaam daan liggéeyal sëñ bi ci wàll googu nga xam ne di fa ànd ak ambassadeur Mauritanie bi fi nekkoon jamono yooyu, ci ay gone lañ tuuti di ko fa yóbbu. Ci la ñu xam loolu ba ràññee ñu fonk ñu di fa yóbbu yenn délégation yi jamono yooyu ci mujjam. Tax na ba mu jàpp ñu lool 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 ngir jàpp ne mën nañoo liggéeyal sëñ bi ci loolu. Mos na ma yónni man jaarale ko ci sama mag sëñ Cheikh Bousso, yàlla na ko yàlla yërëm, yàlla koy yërmande, ne ko waxal na ma bind leetar man boobu maa ngi gànnaar jàng, ndax gis na na ma fay ñëw léeg-léeg di ànd ak ñi bu ma fi ñëwee vacances, neel murt am na turu ma tooñe na bu mu fàttali ma ko waxoon ne ma Cheikh Ba neewoon na ko way Mauritanie yi ñu way sëñ Touba sulus bi asaka ji ñëwut fii, nee ko na ma dimbalee lum ci am ca la fa des mu yónnee ma ko. Cheikh Ba sonoon na ci saasa dajale woon na ay xasida, xaw ma bari woon nag, bari woon na tuuti, matoon na ay juróom benn xasida yónnee ko ko. Maa ngi fàttaliku sëñ Cheikh Bousso mi laa koy yónnee, mu joxoon ko sëñ Saliou, sëñ Saliou bég ci lool. Xam nga ne kooku amoon na gis-gis bu kawe, sëñ Saliou ñàkkoon na jot lool. Bu demee ba di ma wax dara ci loolu, xam nga ne fonk gum ko fonk la. Niki noonu ba tey sëñ Mourtala waxi nopp, sëñ Mourtala kenn la ci ñoom, nee naa la doon na fa jànge, jéggi na dayoo seen relation ak ñoom, doy na sëkk. Mooy doomi sëñ Touba ji nga xam ne kër la fa wut far, kër goo xam ne kër yàlla la ko def, kër sëñ Touba waqfu lillaahi nga xam ne ba tey jii ma nga fa nekkal leen fa. Sëñ Modou Moustapha nee naa la njabootam fa lañ nekkoon, sëñ Fallou, sëñ Bassirou, muy sëñ Isaaxa, ñoom ñi Cheikh Mamadou Mountakha xalifa général bi Mauritanie ko doon jànge ci Mabrouk, sëñ Muxtaalu Ublool ak ñu ëpp nag ci kàngami yoonu murit. Loolu nag moo wéy di am ba jamono jii tey ñu nekk fii, alhamdulilah. Loolu mooy woy suñu njaboot ña nga fa bari fa lool. Kóllëre yi mi ngi dox ci niveau yëpp, ci wàllu xam-xam ji, ci wàllu diine ji, ba ci wàllu diggante ñaari réew yi sax, muy nguur ya fa nekk. Jàpp nañu waa Touba lool, fonk leen lool. Ca loolu nag du lu bees, ci jamono Sëñ Touba la tàmbale woon. Li koy tegtale rek ci loo xam ne sax maa ngi danaa tudd daal relation extérieure, nga xam ne ci seeni taxawaay la. Màggalu Touba gi tey relation extérieure xaaj bu am solo ci màggal gi ci li ñu liggéey, jàppal ne nga xam ne daanaka mën nga ne mooy 50% yi wala 60% yi ci Mauritanie yi la jëm. Ñooy ñiñ fi gan ñiñ fi jagleel genn kër, ñoom képp ñu nekk fa. Kër ga ña ngi ko sëñ Mamoor, ñoom ñi ñu ngi tudd kër ga Sarsara. Kër ga yemuñ ci loolu, nga xam ne ñoom dong loolu kenn yeeyoo ko gan. Màggal gi damuy xate koy jagleel ak kër, xam nga ne xam nañ li leen booleeg Touba te bëgg rek barke loolu la sëñ Touba daan def ci ñoom. Sëñ Touba kër sëñ Chouaïbou bi gi kër gu mu daan dalal naar yi la. Loolu la ci xalifa sëñ Touba yi jublu ba jox ñu ndigal yooyu. Comité bi loolu la ci jublu rek, comité bi ci ndigal xalifa général de Mouride rek ci la ñuy dox. Foofa màggal gi li muy xat-xat jagleel nañ leen bis boo xam ne ñoom lañ ko moomale, muy Mauritanien yi. Dinaa ci wax taxawaay yi ci waa Samadiyya gi am, muy bis bu màgg bu ñuy def buñ ne suba la màggal gi, waxtaan wu kawe woo xam ne bëgg nañ na ngeen ci ñëw yéen waa Samadiyya jël ko. Ñoom lañ koy seqal at mu jot, ñu xool benn thème waxtaane ko, nga xam ne diggante ab Mauritanien moo koy waxtaane ak ab Sénégalais. Ba ren ji incha allah ñu ngi waaj thème bu am solo, fa lañ ko fas yéene waxtaane, muy alxuraan ni ko Cheikhul Khadim liggéeyale. Te loolu ñu mën cee jox exemplaire yu bari. Liggéeyal na ko fu mu mën a nekk, waaye liggéeyal na ko ci état digganteem ak waa Mauritanie lu yaatu. Ñaari borom xam-xam nar ko fekke, tasaaroo woon na lool daaw, defe naa lu bare bare gis ngeen ko. Incha allahu taala ren ji dana tasaaroo lool. Maa ngi ciy cité rek suñu mbokk mi teew alxadim ya daaw ñëw teew nañ fa liggéey ci liggéey bu rafet rafet, waaye As-Samadiyya na ngeen leen fekk si ren, seen liggéey la. Ñu leen di berndeel lool, di leen fa taxaw bu taxawaay bu kawe. Am na ci loo xamante ni wax ju baax ku kii na nga ko seere. Sëñ Muntaxa bi mu nekkee ci liggéey bi dafa bëgg teraanga ji comité bi jël, xëy dara manqué wu ci nag, kawe na lool wax dëgg yàlla, dara manqué wu ci. Ci wàllu dundal daañ dundal ruuy ci xam-xam, danañ ko dundal ci wàll yëpp, danañ ko dundal ci berndeel lool lool ni ko sëñ bi bëggee woon, min dajaajatin ilaa jamal.
Wala boog min jamono laa da jaajatin. Lu war a am rek dana am. Bañ nañ ko ba ñaari waaña fa nekk, dama koy bañ wax nag sëñ Galas sa yenn doom yi dafa ñëw di xaaraan sëg yu mel noonu, waañu naar ak waañu sénégalais. Waaye sëñ bi ci xëram bëgg gum bëgg gan ñi ak xam ne wàllu Mauritanie dafa am xusuusiye gum am ci Touba, tax na ba dafa jàpp ne am na lu mu ci war a dugal, jàppale ko comité bi lépp sax sëñ bi, comité bi lépp sëñ bi. At bu jot danañ yónnee gileem, léegi-léegi ñaari gileem yoo xam ne dañ koy defar defareen wu yéemu. Gileem yooyu nag sëñ bi moo ñu ko yónnee, waaye mi ngi ko jaar nag sëñ Abdou Samad Mbacké moom sëñ Chouaïbou bu muy tey nga xam ne mooy kilifa ak As-Samadiyya moo koy jox, bu dañu ko andil, nga xam ne kiimaan la. Xam naa ren maa ngi leen ci woo yéen ñëpp na ngeen ci ñëw, am na solo lool foofu moom. Boo ñëwee tiyaaba ji dana bari, waaye ngan gi dana neex lool, da nga dund màggal dëgg-dëgg daal. Loolu it di taxawaay yu am solo yoo xam ne relation extérieure bi nga xam ne dëgg la, mën naa ne seenu mbubb laa sol ba tax may waxtaane lii ñoo koy amal. Kon daal loolu buntu la bu yaatoo yaatu, ñu xam le ne loolu mooy wéy di am suñ alaaqa ak Mauritanie di rafet lool ak xalifa yi fi jaar yëpp. Buñ demee ba màggalu Tuuba ab ministère de la République ñëw assisté ko bokk ci loolu, ci Mauritanie googu fa lay jógee. Toujours nag it nag bëgguma ñu jàpp ne yëf yi ci ñun la tàmbalee, yàgg na tuuti nag. Bu ku mën a fàttali ko jamonoy Sëñ Saaliwu, boo doon seetaan kasete bi muy doog a toog xalifa am, maa ngi fàttali ko, dama ko seetaan rek nag, cérémonie officielle boo xam ne da nga gis ministre Mauritanie, def naa bi yor intérieur sax li gën a xoromu, toog ci wetam ni nga xam ne wax na sax keroog ndeysaan ci kàddu arab. Loolu it kon taxawaay yu rafet la daan am, waaye nag développé na ren léegi lool ci taxawaay yi nag sunu kilifa yi fi nekk, sëñ Cheikh Amadou Mountakha jiitu ci. Seenu ministre ñëw na fi ay yoon. Ngan gi li ma lay wax nii, bisu Mauritanie yi, man jàppal ne seen ministre bi yor wàllu lislaam ji ak njàngalem diine mi teewee na ko ay yoon. Xam nga loolu dara gën koo kawe nag, wax dëgg yàlla. Jàpp nañu waxu dolli ci nag délégation bi nga xam ne président bi nga ko fi yónnee ak teraanga yu bari yi nga xam ne dafa jàpp ne ab xaaj la bokk ci magal gi. Li lay xamal ne relation boobu it mi ngi continuer, mi ngi rafet ca waa ñun waa relation extérieure mën koo seere. Màggalu Tuubaa gi fi am cam dajeeg jamono yu Covid bi, xëy na 21 la wala 22, mooy année boobu rek, année bu tar bi 21 la xëy na màggal googu rek. Boobu dañoo juboo woon ci, xam nga ne lépp dañ ko xawoon a wayfal, ñun taalib yëpp màggal si nañ nag. Waaye boo xoolee ambassadeurs yeeg yëpp invité wuñ leen, ñëwuñu woon it. Boo xoolee cérémonie officielle bi sax buñ ko defee defeen bu yem lay doon. Alhamdulilah, donte màggal googu nag dañ rafet nañ jot ci ne moom moo fi jële woon nattu boobu fi amoon. Waaye Mauritanie dañ cee doxoon jéego bu rafet, ñenn ñoom ñooy ñi ñëwoon participer si boobu, ñëwoon nañ ñoom ñëpp, ñëw takk seeni masque. Ñoom waa relation extérieure, ñoom sëñ Mamor bi du ma ko fàtte, maa ngi fàtte caméra yuñ monté woon yu bare bare ci bunt bi nga xam ne rek day làmboo lu bare bare daal, daana ñu dimbale waale ci wàllu daana jariñ lu bare bare daal, loo xam ne jëmaale na ci jàngoro jooju boobu ak dolli ci matuwaay yëpp it yi ñu jëloon yëpp yi nga xam ne am na ci koo xam ne ndeysaan délégation officielle bi ñëwee ci sëñ bi dane ko, am na ci koo xam ne dane koon booba ñun de corona daa desee xam, jàpp na ne mën naa dox suñu diggante ak Touba, waaye loolu tuuti na ci. Loolu doonoon kàddu yu rëy. Kon jàpp naa ne relation foofu la mën a yem, mooy bañ demee ba mu xat lool ba nga xam ne nag ñun rek woon, ñoom ñëwoon nañ ànd kook ñun. Loolu nag di luy continuer, sëñ Muntaxa mi rafetal ci lool wax dëgg yàlla, ci loo xam ne moom kenn du ko seere, maay ki ko mën a seere ndax doon naa ci ndawam ci lu bari ci niveau yëpp. Fexe na ba borom xam-xam yëpp invité na leen kenn par kenn ñu ñëw fi. Fexe na ba nit diine yi fa nekkoon nga xam ne seen maam ak Touba dañoo am relation ca ñëw màggal gi xat ci ñoom, mu invité leen kenn par kenn, mbooloo ñëw nañ fi, ku ko doon lim da nga juum. Fexe na ba ñëpp it mu def ci ñoom noonu, am ci yéene ci ñoom rafet ba ci ñii buñ ci ñëwee nee naa la comité bi daañ ci def leen war lépp, waaye moom it daneen rek faaw dana am lu mu ci barkeloo, yenn yi neexut wax ci télé. Kon daal fu jokkoo di am wax dëgg yàlla gën naa yaatu ci moom. Moo tax lu ne nga fay dégg ay turandoo yuñ ko fa tudde, lu ne luñ ko fa tudde da nga koy dégg foofa ci réew mooma. Gis nga rek bu yàggut ci ay fan yu néew jàngukaayam bi nga xam ne mooy yitteem ci gën a kawe, da taxawaay bu rafet bi ci gouvernement bu Mauritanie am, mooy wan ko ne ko kat la fa na fa Sénégalais yi nekkee, professeurs yu kawe yi, borom xam-xam yi nañ fay jàngalee, waruñ faa nekk ñoom rek, seen mbokki Mauritanien yi faw ñu jàpp ci njàng mi. Ba bu yàggut rek jébbal nañ ko ay jàngalekat yu kawe yoo xam ne ñu ngi fi jàngal. Loolu relation bu kawe foofu la mën a yem. Ca nag tàmbalewut nag ci côté officiel bi rek, waaye côté yëpp yi ci des it moo jiitu, wax naa la ko, muy këri diine yi, muy borom xam-xam yi, muy taalibi Sëñ Tuubaa yi fa nekk cañ bari lool, ca nekk Mauritanien.
Muy ñi amoon ak moom cofeel ñëpp rek. Kon daal muy relation boo xam ne bu gudd a gudd la, dañ ciy sant Yàlla lool li nga xam ne jot na ci am. Ca nag li ma ciy faral liñ ciy wax léeg-léeg rek, léeg-léeg nga dégg ku naan la nangam mënoon naa gën a mel nangam, may leen moom nañ ci sant Yàlla. Loolu waaye mën a wax rafet na lool. Dama naan leen nag waaye Mauritanie daa demee ak ñun noo xam ne luñ ci am doyut, loolu lañ ci war a wax. Waaye en tout cas nag rafet na, kawe na lool ci niveau yëpp. Ci jàpp naa ne ku mën a teelu diglu leen ci li ma wax da nga xam ne li ma wax lu wér la, ci lu yàgg la it. Luñ ci defit rek xamal ne dañ ko sof rek ci la amoon jamono Sëriñ Touba, mu continuer. Sëriñ Touba mi nga xam ne kenn la woon ci ñoom, fonkoon leen lool, tax na ba jumaay njaareem ji daa nga dégg ñu ne ka fa daan nodd di li xam Mouhamad Modou Fall jàkk moom ab Mauritanie la, defe naa ci alxasani yu nii la bokk, nga xam ne ndeysaan moo fa nekk ba jóge fa. Daa nga déggaati ab noddukat bu mu fa andi woon nga xam ne moo ko daan nodd da safurlaa, moo fa daan naafile ci njaareem, jaw sa jaat ku siiw a siiw la. Danañ mos a waxtaan ci ñoom ñooñu mooy Mauritanie yi doon liggéeyal Sëñ Tuubaa, lu yaatoo yaatu la. Xat kaani saajidan bi sa jaada murattilan, jox nañ ma ci rek gëstu bu yaatu fan yi, ab gëstu buñ ci def ak mooy kan ak yu mel noonu. Tax na ba njabootuk Sëñ Tuubaa gi doon barkeeloo loolu, ginnaaw ba mu fa jógee ñu indi fa jawaat. Jawaat xam naa du ñàkk dégg nga ko, moo fa daan naafila. Loolu yàgg-yàgg la. Ca loolu am na lu ko jiitu, am na ko sëñ bi indi woon mu koy naafilal ba mu nekk gànnaar xumaag, loolu yàgg na. Abdoulaye ay Daymaani, loolu kon lu yàgg la, yàgg na ñoo ñun tuuti. Loo gis kenn def ko ci, xamal ne lu Sëñ Tuubaa defoon la, ci loolu la jubloo barkeeloo. Moo tax kon comité bi taxawaay boo gis mu am ci ñoom, wala suñ sëriñ bu baax bi Cheikh Ahmadul Muntaxa, lu yàgg la, lu mu fekkoon waajuram doon ko def, lu mu fekkoon ay maamam doon ko def. Alhamdulilah nag dëggut benn yoon. Ba mu tàmbalee ci Sëñ Tuubaa jaar ci doomam yi, sëtam yi nga xam ne wuutu nañ ko, taxawaay yooyu lañ ci am ba ci Cheikh Ahmadul Muntaxa mi. Ñi nga xamante ni ñoo nekk seeni ndaw léegi, sëñ Mouhamadul Bachir Abdoul Khadir mi nekk suñ kanam, taxawaay boobu la ci am, mu rafet lool. Gis nga doy na sëkk, at mu jot dana fa dem gana ji leen, ak ñu bare bari ci yoonu murid ña ngi fay dem di fa jàngi, ku ci nekk rek la la fa yóbbu. Waaye loolu kon lu yàgg-yàgg la. Kon ñu fas yéene ko yemale foofu. Billahi taala tawfiq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Sëñ Fall.